Ah, Waaw, non, mais muy nekk man mbër laa ndey ji Seex laa ñaaxaa naa rek.
Continue sa interview ba pare, waaw. Loolu dëgg la.
Waaw, mais li ma wax rek, tey dañuy commencé ci nuyu suñu kilifa Ousmane Sy, directeur général de la police, muy ministre de l'Intérieur, président de la République. Li ma tey Pathé Boy moo génn policier bi, ah, parce que temps yëpp gis nañ bi poto moo doon génn sensibiliser. Je crois que lu tax mu génn urgence la. Tey li ñu koy wax mi ni couvre am na, couvre-feu bu amee, état d'urgence am na, mais ça veut pas dire que policier amuñ compréhension. Tey gis naa ñi fi nekk nii, amul kenn ku ci yor liif. Gis naa gars yi di ma sànni xeer naan waxal sa gars yi, mais tey farata bu amee dañu koy bàyyi mu dem. Kee hôpital la jëm, yow foo jëm?
Maa ngi nii, hôpital laa jëm.
Hôpital la jëm. Yéen a ko gisandoo, ku war dem hôpital tey dañ ko war a comprendre, accompagner ko. Même bu amul oto, ñun war nañ ko mën a jël dugal ko suñu oto, parce que policier bi tey li population bi soxla si yow du dóor ak saaga, non, non, assistance lañ soxla, parce que le policier, il a un rôle d'organisateur, parce que la police, c'est l'organisation de la société. Policier bi day assister, assistance sociale 24 heures 24, day bàyyi jabar. Kii dem hôpital bu amul oto, teg ko ci oto ko yóbbu ko. Bu xamul adresse bi, wan ko adresse bi, s'il le faut nga accompagner ko. Bu dee ñaar ñoo fi nekk wala ñett, boole ko agent bu ko mën a couvrir mu dem. Loolu suñ kilifa soxla suñu balaa ñu lay tardel. Xam naa suñu fan nga, suñu supporter nga, mais da nga nekk ci urgence, ñu bàyyi nga dem hôpital.
D'accord, kontaan.
Gars yi yéen a gisandoo.
Liggéey bi rafet na.
Merci.
Liggéey bi rafet na.
Merci.
Vraiment, macha Allah. Bonne continuation.
Merci.
Agent de police Pathé Boy, comme ñoo bokk liggéey bi, man maay mbëru police bi ngay dégg wala dégg? Waaw, man maay police bi bëree nga nekk hôpital.
Léegi, ah bon, am na ñu bëre.
Waaw, am nekkoon naa champion du Sénégal la, bëri naa ba daan jaay. Waaw, lutte simple traditionnelle. Boo jëm ni hôpital?
Non, damay dem sama kër, am benn jafe-jafe.
Waaw.
Damay jël jëndi lekk.
Waaw, gis nga li may wax dégg nii mooy Non, may li ma wax ma ni moom laa dama ni objectif bi loolu la quoi, mooy wan gars yi que ni cours boobu amee am y a des situations d'urgence.
Déedéet, wax loolu waaye ci pharmacien.
Mooy yow médecin bi nekk wala pharmacien, gis ku nekk en situation d'urgence, war nañ mën a am compréhension, bàyyi la nga dox sa soxla. Bokk la kiy génn di ruube quoi, mooy booy yi ñuy def génn sànni seen xel ak yooyu. Te ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga egg si jàmm. Man ko
Mais booy bëree, booy bëree exactement?
Bon, man war naa am combat ak Alaaji Mbay quoi. Alaaji Mbay laa war a bëri.
Ban lay?
Alaaji Mbay bu sox koro borom dinaa la bomb, dinaa la jox quoi. Waaw, lii neexul. Gis nga li may wax léegi nii, lii mooy Sénégal, lii mooy kii bi. Tey police laa kii def maa gis ree, parce que la moo tax muy ree, parce que ah, si ginnaaw police bi mu gis acteur social moom fi, comédien bi mu fi, parce que xam na ni mbër miy bëree di def ambiance, kooku am na lu ko tax a jóg ci jàmm. Félicité encore Ousmane Sy, le directeur général, le général Ousmane Sy, maa ngi jégalu parce que tey kii de moo indi lii lépp vision Sénégal. Naa def benn témoignage tey wax ne ñu bëri duñ ko xam. Benn jour dama toog sama kër lu yàgg, ay 1 heure du matin, le général en personne wan ma, envoyé ma benn vidéo. Vidéo benn femme moo nekk hôpital, astafurlah, ci aéroport, doomam étouffé nar a dee, ay policiers sauvé ko. Loolu kilifa gi xool ko, yónnee ma ko man, ne ma lii laay xaar ci sama police. Pour vous dire que tey ñun suñu police, policiers yi, suñu kilifa am na lu muy xaar suñu taxawaay, suñu assistance, suñu compréhension, suñu aspect social. Police ay nit ñoo fa nekk, ay doomu aadama ñoo fa nekk, ñuy liggéey. Mais liggéey police lan la? Social. Dañoo am chance tey ay commissaire Seck liggéey ñoom ñoo nekk commissaire ba léegi, commissaire Boumane, commissaire Ndiaga Diop, commissaire Senghor, ay ñoom commissaire Omar Diop, ñoom ñëpp ay doomu aadama lañ, àndoon nañu doon ñu tette, doon ñu teg si yoon, parce que bëgg nañu police gi jëm ci kanam. Comme problème spécial suñu tey dañ koy nuyu au passage le général Abdoulaye Diop, gaa yi naan ko imaamu police, naan waaraatekat bi, ñëpp buy wax ñëpp a koy déglu, parce que loolu moo tax donte ne alkaati la, fàttewul ni sénégalais la, fàttewul ni doomu daara la, doomu diina la. Te chaque jour daf ñuy wax ni duñ fàtte déontologie policier et puissance de la responsabilité. La moo tax moom ñu koy fàtte, moom suñu kilifa. Àdduna boo ci nekkee war a defar, yàq warul. Gars yi ñëpp gis ngeen ko tey, moo sol tenue combat social ñu dañ liggéey. Te su ma génnee fii kon am na lu tax. Nuyu au passage leen naa Ndiassa Diouf, chargé bureau relation publique bu police, def liggéey bu rafet. Mais da ko nekk moo leen naa tey dama lay remplacer de, nañ dem.
Il faut day continuer.
Ok.
Voilà, kii kan la? Ambulance. Li may pareegu ma gis ngeen yaakaar les agents de sécurité ñooy li nekk ci tali bi. Kii ngeen gis ni tey oto ambulance la, jarul sax ñu koy contrôler. Donc automatiquement on se dit que
C'est bon.
Sonn de, ah, parce que coono li may wax rek, seen liggéey ak suñu liggéey mooyam amul noppalu, mais Yàlla moo ñuy fay, Yàlla Yàlla fay. May nuyu waa gendarmerie nationale ak waa sapeur pompier, armée nationale, armée de terre, armée de l'air, armée de mer, service d'hygiène, administration pénitentiaire. Liggéey baa ngi nii, Bakel la jógee, vous avez compris, Bakel la jógee, Bakel malgré couvre-feu. Noo def ba dugg Dakar? Noo def ba dugg Dakar? Kenn teewu la. Li may wax ak yéen nii, ça veut dire que boo nekkee si yoon rek doo am jafe-jafe. Fii la ma doon ñëw parce que malade la jógee yor jógee Bakel, dox na nekk Dakar, kenn inquiété ko parce que ci liggéey la nekk. Boo nekkee ci farata fii naan lem, ah, lemu Bakel dama ciy barkeelu de. Waaw, ça c'est naturel. Ah, lii moom war nga ma ci mën a jox ma barkeelu. Gars yi moo ngi noonu, loolu mooy Sénégal, loolu mooy police. Bu leen ragal policiers yi. Policiers yi ñëwuñ pour fitnaal leen, dañoo ñëw pour accompagner leen, pour ñu jël ay mesures, parce que coronavirus du ay caaxaan, c'est très sérieux. Coronavirus du ay caaxaan. Ah, moo gën a wóor. Waaw, jërëjëf. Eh classe. Waaw, jërëjëf. Yàlla na Yàlla sàmm leen. Xam naa ne yombul, metti na, mais vous avez laissé des familles. Ci sama classe la ñoo defoon formation lépp maximum. Pourtant dafa yor jabar, yor njaboot, mais aujourd'hui il est là. Xam nga ni yor jabar dafa neex. Sedd bi ku sañoon tey te toog li nembali ak yeneen, mais gars yi ils sont là, bàyyi seen lépp ñëw. Yal na leen Yàlla fay. Lii nii amul non, nañu wax ne dëgg grand liggéey sécurité amul, liggéey santé amul fayo. Dañ lay neexal nii rek, mais amul fayo. Lii kenn mënu leen fay, Yàlla moo leen mën a fay. Jaajëf.
Jaajëf. Waaw, direct baa ngi nii di continuer. Big Pato, policier bi, ñu xaar mu sol maskam bi.
Waa gars yi, ci sensibilisation bi dañuy ñëw, samay tekki beere bi.
Waaw, mbedd baa ngi nii, kenn nekku fi. Gis ngeen gars yi seen liggéey, ñu xool oto yi, dañuy contrôler oto yi. Gis nga, bàyyi nañ ko mu dem, bàyyi nañ ko mu dem. Waaw Big, waaw Big, tey lu waral tenue bi? Tey lu waral tenue bi nii tey?
Waaw, mais ça va, mais tenue bi li ko waral da ko jëkk a xam. Bi corona bi commencé ba léegi, jox nañ fi ay gel, dem nañ fii ci commissariat yi, def nañ lu ne.
Ki nee na Big Pato xol bu rafet nga yor.
Def nañ ay vidéo.
Abdou Wade, Abdou Wade nee na xol bu rafet nga yor.
Nee ko maa ngi koy nuyu di ko gërëm, ne ko ñun ay doomu aadama rek lañ. Policiers yëpp a baax, li nekk si man moo nekk ci yeneen policiers yi. Problème li ko waral mooy que ni dañuy laaj ndax policiers yi dañoo bokk ci combat bi wala bokkuñ. Man service social laa nekk, détaché cabinet DG bu ñu joxee ñu ñëpp tenue combat, ça veut dire que consigne moo am tey. Policiers yëpp lañu consigné, ñun ñëpp tey kenn mënu si génn dem fenn. Consigne bi mooy administration pénitentiaire, xam ne ñëpp lañu consigné. Kon gars yi nag, gars yi comprendre ampleur bi danger bi nekk ci coronavirus. Dañu ne bu leen fàtte cinq ponk yi ñu leen di wax, mooy di raxasu, bañ a joxante loxo ak bañ a sool di def nii, ñu xool température yi, raxasu saabu. Gars yi nañ góorgóorlu. Li policier taxaw fii pour ñun la, muy man muy ñeneen, nañ fonk ñëpp. Sensibilisation bi c'est pour tous les côtés. Je remercie aussi ministre de la santé. Temps yi gis naa ni comme condition la, parce que chaque jour ñu ngi koy gis télé bi. Sama xarit Abdoulaye Diouf Sarr, tey sa xarit policier bi buy bëre mooy wax ak yow. Comme ma ñaari casquette laa yor, saa saa ma dem fii, saa saa ma dem fee, di wax ni yéen ñi ñuy seetaan ñu ngi leen di bàyyi xel, surtout waa diaspora bi, ñu leen masaw coono. Xam naa ni li ngeen defal noonu xamul ne ko Sénégal xamul tëju métti na gars yi, mais on est ensemble. Defal moo ñu tax a jóg, du dóor, du saaga, non non, loolu defalu réew. Kafree fexe ba Sénégal jëm kanam mooy suñu kaaraange, mooy kaaraange askan bi. Di wax ni force de défense et de sécurité duñu ennemi population sénégalaise, non non, au contraire, ñu ko jógee ke feneen ñëw la ñu xeexal, mais duñu xeexal waa Sénégal, non non. On doit vous encadrer, on doit vous soutenir, mais yéen aussi respecté leen, respecté leen jiitu réew mi, respecté leen ordre yi, respecté leen consigne. Bu ñu leen nee 20 heures na fekk ñëpp seen kër, def leen tout pour 19 heures fekk leen seen kër, au maximum 19 heures 30 war la fekk sa kër. Gars yi nañ may bàyyi retard yi. Benn point bu ma bëgg souligner tuuti, Bi may ñëw di dem di am jaase di ko jëli parce que dañu war dem mission suba. Am na lu ma gis neexuma. Ay doomu aadama ñoo taxaw war a ñibbi, amuñu. Man xott oto rek laa yor, waroon jógee Abdou Dias pour dem Ouest Foire. May jël ay nit pour dimbali leen, benn waaye taxaw di ma corné parce que moom xëy na xolam may ko muy yóbbaale te iñaane na keneen def lu baax. Mais ngir Yàlla, boo mënul dimbali doomu aadama yi, yóbbu leen ñu ñibbi seen kër, bu ko xañ keneen kuy ut Yàlla mu ut ci tiyaaba. Nañ jàppalante, nañ yërëmante. Solidarité amul homme de tenue bi ma doon, amul civil, ñun ñëpp la war. Képp kuy doomu aadama war nga mën a dimbali. Dem leen douane, dem leen gendarmerie, service yi ngeen dem police yëpp dañuy am ay service social. Commencé ko sama directeur général de la police Ousmane Sy moo ñu gën a social. Ñun ñi di wax, da ngeen di wax dama rafet xol. Ousmane Sy moo ma gën xol. Li muy def social man du ma ko def. Xëy na man maay mbër mi ñu may suivre may fay, mais li muy def social man manuma ko, xalaatuma ko, parce que kilifa bu demee bay génne ci poosam di dimbali yombul.
Waaw, léegi big ñu dem Grand Dakar.
Waa léegi ñu dem sami ba xool.
Waaw.
Gaay fa nekk.
Waaw.
Ñu jógee ñu dem Grand Dakar.
Waaw.
Dakar jëm kanam.
Waaw. Big big big, tëjil ma. Gars yi nee nañ xol bu baax nga yor si commentaire yi. Léegi ah, gars yi nee nañ da ngaa baax xol big. Gars yi ñu ngi lay tagg si commentaire yi. Ki nee na franchement merci. Ab xaaral xaaral, xam tëj buntu bi, xaaral. Waaw.
Def ko jaay ko.
Waaw, kon big ñu dem Sami.
Waa ñu dem Sami.
Xool.
Lamine tey.
Ibrahima Faye nee na ok. Ibrahima Faye bi dama xamul nag Ibrahima Faye buzz wala ban Ibrahima Faye la, xaw ma sama patron la, xaw ma.
Waa gars yi gis ngeen mbedd maa ngi noonu, mais tey kenn nekkul ci mbedd mi.
Kii bu nekkee sama patron ne na ma bindaat message waay. Ah, Lutte TV cey Pato nee na cey Pato. Pato xaw ma nag lumière bi su ma la ko defee nii ndax di nga gis, xam ma wàññi ko.
Waaw, non, amul benn problème.
Xam ma wàññi ko.
Waaw.
Waaw, Pato ngi nii.
Waa gars yi, comme ni ma koy wax rek.
Le policier ah bi ko war fii moom xamee nga ko.
Waa Campanal la ngi nii, yàgg nañ fi ñëw def social.
yàgg Fii moom yàgg nañ fi ñëw, maa yor di fi joxe ay doom.
Dañoo respecté consigne bi.
Waaw, yàgg nañ fi ñëw di joxe ay doom.
Ñoom dañ leen Consigné, ñoom ñëpp dañ leen consigné.
Ah.
Waaw, dañ leen consigné. Voilà, maxi foot bi gis nga daan xum ci la gars yi Lekk, mais tey.
Waaw. Bërëbu Ouzin Keita. Sama copain doomu nday Omar Diop. Bërëbu Ouzin Keita ak Pawlish a ngi nii.
Gis nga policier yi, xoolal check point yi.
Waaw, check point yi.
Voilà, gis nga boo waree pat balance doo jàll.
Dëgg la, dëgg la, mais bi gaa ngi lay bëggee si commentaire yi.
Mais nee leen maa leen gën a béggee.
Omar Thiam.
Waaw.
Ousseynou. ñoom Ousseynou.
Nee leen Maa leen gën a kontaan. Omar Thiam maa ngi lay nuyu, Ousseynou maa ngi lay nuyu.
Gaa yi ngi nii.
Gis nga waa police. Chef, mes respect. Waaw, gis nga sama ga, mais gars yi ngay gis nii nag, ñi ñoo ma doon supporté bi ma daan bëre si. Foog gars yi comprendre loolu. Gis ngeen gars yi, yéen amu leen. Gis nga police dañoo social. Gars yi ngeen gis nii 44 wala 45 bi, 45 bi ñi ñëw mujjee supporté bi may daa bëre wuli, ndeysaan wuli di ma trahir. Pour vous dire juste que tey.
Stade Iba Mar la woon.
Waaw, Iba Mar Diop. Kii ñii ñoo ma àndoon ak man, ma ñëw bëre wuli kafre ci fair play, amul xuloo, amul xeex. Li ngay gis muy yàq làmb ji nii, ñu naan xëppate galaaj. Suñ ko mbaa gulli wuli xëppuñu galaaj ak sungu fa yëpp, te pourtant xuloowuñ, xeexuñ. Du courage, yal na Yàlla fay leen. Jaajëf. Gis ngeen gars yi, seen liggéey yombul. Élément gémi yaa ngi noonu, yoruñ yilif, yoruñ dara.
Sékou Diallo neen mu ngi lay bëggee, mu ngi ba France.
Eh, Sékou Diallo waa France. Eh, maa ngi nuyu Gallo Mbaye, sama xarit bi fi ma daloon bi ma nekkee France, mooy côté hôpital Gonesse. Di nuyu waa mairie Clichy ak waa Montreuil, waa Montrouge aussi, sama xarit Dare. Di nuyu waa Bordeaux, ñoom Sall, ñoom Ndeye Maxam. Di nuyu aussi vraiment Diakho Waxat Sakho.
Diaw Puissance TV nee na ziyaare Big Pato.
Et Diaw, maa ngi lay ziare aussi léegi.
Lamine Ndaw.
Lamine Ndaw.
Pape Gueye.
Pape Gueye.
Lutte TV la, Lutte TV xanaa Lamine la.
Non.
Lutte TV bi xanaa Lamine la.
Ñu ngi ci fii deux voies Liberté.
Ibrahima Faye, Ibrahima Faye. Waaw, ñu ngi si deux voies yi nii Big.
Tey boo xoolee mbedd mi, gis nga gisoo fi dara.
Yi kan instant yi picc sax gisuma ko fi. Picc yi duñu génn heure bi.
Tey gis nga Lii nag, gis nga lii lañ bëgg, lii rek la président bëggal Sénégalais yi. Lii lañ bëgg mooy ñu respecté ordre bi.
Te Big seetloo dara ba ñu defee couvre-feu ba léegi affaire yi kaay day wàññi.
Mais couvre-feu bi. Boo xoolee bañ ko defee ba léegi kay day wàññi.
Kaay day wàññi.
Xam nga la moo tax affaire bi garaaw? Guddi gi. Mais guddi gi moo gën a garaaw.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Guddi gi moo gën a garaaw, guddi gi dafa garaaw.
Tey fi ñu nekk nii, xam nga la moo tax ma gën a ñëw hôpital Sami bi? Parce que fii point stratégique la. Parce que fii tey par exemple boo fi ñëwee.
Mun nañ dem, am na benn vigile bu taxaw si buntu bi nii.
Waaw. Tey boo gisee ñu war a ñëw fii.
Hôpital Sami.
Waaw, xam nga fii da ngay gis waa police dañ fi war a nekk.
Ñu ngi nii hôpital Sami.
Waaw, gis nga fi ñu nekk nii, fii tamit aussi ba léegi commissariat Grand Yoff ñoo ko géré. Am na dispositif bu fi nekk. Comme d'habitude, il y a toujours deux ou trois éléments au minimum parce que point dafa bëri, effectif bi c'est trop compliqué. Tey fii nii chaque jour da ngay gis ay cas dañ fi ñëw. Sëñ bi, da nga def yaay vigile bi, agent de police Pathé Boy wala bi Pato, police mbër wala mbëru police wala mbëru askan wi. Waaw, juste di sensibiliser ba léegi. Waaw, gis nga ma ni ma yoree masque, noonu la yoree masque. Tey pour vous dire que couvre-feu bu ñu ko waxee, ay matuwaay lañ jël pour xeex jàngoro ji nga dafa lëmbee àdduna. Mais waxuñ ni kër docteur du liggéey, waxuñ ni kaaraange du liggéey. Lii rek may dégg bu baax. Tey ñii nii, képp ku bokk si ñoom tey am sa bat, képp ku bokk si ñoom tey boo génnee wane sa lii kii tey kenn du génn mu professionnel de la santé ñu koy téye. Ku yor laissez-passer bu valable, waxuma la nanga wut laissez-passer dem di bëloo dem naa damay couvre-feu comme li am barki dem, rafetlu wuñ ko. Nañ góorgóorlu, respecté suñu bopp, respecté suñuy kilifa, parce que directeur police kenn daaw ko gis muy wax. Mais man barki dem bu ma ko gisee mu def vidéo, sama yaram dafa daw. Ousmane Sy, le général Ousmane Sy, dama ko gis vidéo, sama yaram dafa, je sais que xol la doon waxee parce que xolam jeex na, parce que bëggul kenn am problème. Moom moomu tey bëggul ñu dóor police, police dóor civil, bëggu ko parce que sant ñu ko. Man mii di waxee yow, man li may doon doon xaritam, bis bu ma gisee ma mbéj nit wala ma doon nit keccax laay jaay nguur. Mi ngi may dégg, le DG de police, xam naa mi ngi may dégg wala mi ngi may siiwul. Bis bu ma juumee man ba mbéj nit mu gis ko, wala ma mbéj nit di ko filmer, di ko manœuvrer nit mu filmer, man xam naa ne man bu ko defee Mbuur laay ñibbi, damay jaay keccax delloo seen beere ak seen kii parce que sant ma loolu. Nan am compréhension.
Te léegi sax yóbbu nañ ci police bi, léegi yóbbu nañ ci tubaab bu doon am yóbbu nañ ko léegi biir sama pour auto.
Teel ma ne.
Yéen a ko déggandoo en direct.
Loxo bi moytul caméra.
Waxaat ko ñu dégg, nee na leen yéen a ngi dégg, yéen ñuy suivre à travers BP Actu. Waa ji nee na fi may wax ak yow nii, auto police jël na fi léegi ku doon am doom, yóbbu ko Philippe Senghor. Encore félicitations à la police, mais félicitations à tous les membres des forces de défense et de sécurité. Liggéey boobu ngeen def, loolu lañ leen seen kilifa sant, moom lañ ma sant, moom lañ sant ñeneen, mooy assistance sans faille. Gars yi, bu leen sonn, bu leen xiif, bu leen mar, bu leen tàyyi. Ñii dañ ñoo soxla, ñii dañoo yittewoo. Tey réew mi moo nu soxla, réew mi moo nu téye. Tey ñun danoo war a boole lu neex ak lu naqar ñu denc ko, demee ngor ak fulla ak fayda. Xale yi, ngeen bàyyi li ngeen def, toog leen ci kër yi, bàyyi leen kaañoo bi, bàyyi leen ruube bi. Ñii seeni morom la ñaa. Man mën naa wax ni garaawul, man li may comprendre, mais xale yi nekk fii, boo yisee nii ay xale lan tey am na boo leen ko defee dañuy réagir. Jàppale leen ñoom, ñu jàppale leen. Gars yi denc leen lii fi, mais booy yi am leen compréhension. Bu nit ñëwee si yéen, yéen policiers yi, yéen laay waxal, sama mbokki policiers yi, bu ñu ñëwee bu gaaree, xool leen ko, ngeen contrôler ko, laaj ndax yor na kayit bi mu war a yor ba pare. Mais aussi xool leen li ko yëkkati, ndax farata wala du farata. Bu dee farata la, am leen compréhension. Bu dul farata, teg leen ci moom de door, teg leen ci moom daan bi yoon wax. Parce que loolu la ñu sant. Brutaliser bi jaratu ko. Fi ñu toll nii, bàyyi leen gars yi ak corona bi. Ku génn moom corona baa ngi lay xaar, ku jaay dëgër bopp ba génn, corona bee la gën a dëgër bopp. Jaajëfatee gars yi, di courage. Mais nag merci gi yëpp sama combat bi di ñëw.
Il faut continuer, il faut continuer.
Dañ lay ñaanal, dañ lay ñaanal. Alaaji Mbay yaa koy daan. Alaaji Mbay yaa koy daan.
Vraiment du courage, c'est pas facile, c'est très compliqué, mais sensibilisation moom mu ñu mës a taay vraiment.
Merci.
Et gars yi, kon bi ko bay wax ak yéen ba léegi, mbër la wala police bi, xaw ma kan mooy wax tey. Nañ continuer dem Grand Dakar.
Merci.
Gars yi, ça va, na ngeen def?
Merci, ça va bien.
Mais c'est pas facile parce que
Waaw gars yi, ñu ngi gis nii mbedd bi, ñu ngi nii Sami, côté Sami bi lañ nekk nii, hôpital Sami. Policier kii bi, vigile bu nekk si bunt bi neen léegi la fi police jël oto otom def si jigéen bu waroon accoucher, mu yóbbu ko hôpital. Loolu mooy wan ne policiers yi ñu ngi liggéey, policiers yi ñu ngi liggéey, war nañ leen respecter. Policiers yi dañu ñu ngi liggéey.
Waaw, seen gars yi ñu ko gis mu ñëw taxaw, gars yi génn.
Yéen a gisandoo dama ma dem tooñ Patrice Léon Badji, sama maa ngi moom ñoo bokkoon chambre, waa ji ma doon fii léegi ah. Léon Badji, Patrice tay booy dama renforcer dispositif bi. Wo joolaa la, wóor na ma ni instant bi xoolal. Ah non non non, dégg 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 kookaan la fu mu jëm. Yéen a gis ni ma koy waxee rek, sportif la, day am service de dérangement, am deux éléments wala lu ko. Gars yi fi ñu jógee nii gis ngeen ko samedi, police teg na fi dispositif. Te fi may waxee yow nii am na auto police bu nekkoon fii, gars yi nee oto boobu moom moo dem yóbbu benn femme Philippe Senghor. Pour vous dire que ñun police loolu mooy suñu liggéey, mooy jàppale leen, taxaw leen, fexe ba yéen seen xel dal, ngeen mën a tëdd nelaw. Ñun moom bu ñu nelawul garaawul. Man moom xam naa ne tey ba fajar la quoi. Maa ngi nuyu au passage sama soxna Fatima. Fatima, maa ngi lay jéggal parce que lii métti na, yor jëkkër pour man mbër mi ma génn kër gi sol tëdd naan police laa nii quoi, mais damay comprendre rek rôle bi la. Di nuyu aussi au passage Aaron, sama rak, sama yaay, waa Mbour. Damay profité ci occasion pour lancer message waa Mbour. Mbour laa dëkk, mais image yi may gis waa Mbour di ko def rafetul quoi, ak waa Pikine. Non, waa Pikine tane Grand Dakar, Medina. Gars yi, policier duñ seen morom, force de défense de sécurité duñ seen morom. Koo këli baaxul. Man cautionné wu ma policier buy dóor, mais cautionné wu ma civil buy tooñ. Tooñ baaxul. Gars yi ñii ay doomu aadama lañ, bàyyi seen njaboot comme man ni ma bàyyee sama famille day ñëw. Fan yëpp sama kër laa nekk, mais xam naa ne liggéey métti nii, mais lii yombul. Man gën naa def lii, gën naa sol tamit. Di nuyu au passage waa DBM, ñoo ma solal tey te dinaa jonn. Vraiment ñi ngi liggéey liggéey bu rafet fan yi di préparé, xam nga, pour juste mettre dans de bonnes conditions les éléments. Di remercier waa service social ci liggéey bi ñuy defal ci savon yi. Ñu gërëm aussi waa commissariat central, le commissaire central, commissaire Dramé. Di nuyu aussi chef de service yëpp, commissaire Aïssatou Ndiaye bu Guédiawaye, waa banlieue bi, commissariat bu lëmbal yëmbal yëpp. Di wax ni gars yi liggéey bi yombul, mais liggéeyu jaamu yàlla la. Def leen ko tax jaamu yàlla rek ngeen noppal. Ñun utuñu xaalis, mais ngërëmu yàlla la ñu ak kaaraange réew mi ak aar suñu askan, aar suñu réew. Et Lamine wala kan la, Mohamed la, boo paree ñu dem Grand Dakar, boo yooyu ñoo dàq ruube.
Kon ñi ngeen ko déggandoo, ñu dem Grand Dakar xoolal leen foofu. Chef, ok. Waaw, policier yaa ngi noonu, ñi ñoo taxawee wetu sam. Kon ñu ngi jëlaat oto bi nii dem Grand Dakar.
Mais wax dëgg la, nee nañ tenue bi moo leen dàqal wala ngeen moo leen dàqal?
Gars yi neen ndax tenue bi moo dàq, kon loolu question la. Neen ndax tenue bi moo leen dàqal wala ngemb bi.
Wala combat bi di ñëw tenue laa indi.
Maaleykum salaam. Ça va, yéen a ngi liggéey.
Chef.
Waaw.
Kon ñu ngi nii di waaj a demaat.
Waaw, maa ngi nuyu Aliou Tall, sama xarit Pape Tall, moom mi taal oto bi gunge ma nii ndeysaan ànd ak man.
Xaaral.
Ñu dem ah.
Waaw, ñu dem.
Bismillah rahmaan rahim. Waaw, gis nga. Waaw, sama waa ji ah caan bi ah, xaaral ma jox leen ataaya.
Gars yi neen caayin bi tegoogul de. Ah, policier bi moom social lay dox moom.
Dañ ko ñu ba ñu génn ba ñu jox ñu koy caan.
Waaw, sa waay.
Wuyu ma.
Nga ne.
Waaw, wuyu ma.
Waaw bi.
Bu gars yi gis xaalis bi nag, mais jëndal foofu ataaya.
Waaw, cër yow ñoo far yow. Nekk si jàmm.
Dañ leen tere ngeen génn.
Seen liggéey nag quoi.
Ah.
Li ngeen def man moom ànd naa ci quoi.
Voilà.
Même lii bu demee ba feer bi jeex sax. Incha Allah man suñu sañoon da ngeen koy continuer nii.
Man maa leen yor ataaya chaque jour.
Sa gars yi dem ba léegi ñu ngi yóbbu maladie fii.
Ah bon.
Police Grand Yoff, billahi.
Ah bon?
Ba léegi ñu ngi yóbbu maladie police.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Mais bu demee ba feer bi jeex sax. Lii même bu ngeen continuer, ngeen continuer ko, mais ngeen yokk heure bi tuuti. Waaw, baax na ci trop quoi, parce que lii aar na ñëpp.
Waaw.
Déggatoo fi sàcc, agressé yëpp, déggatoo ko fenn.
Eh, man sama kaas maa ngi xaar sama ataaya.
Non, yow mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Ah.
Dafa loolu.
Jaajëf tey.
Yaa ma xéwal rek.
Jaajëf.
Waaw, kon dégg ngeen gars yi.
Rond point bi dañ koy wër donte ni guddi la. Gars yi, li may wax chaque jour, nañuy respecté affaire yi. Damay dawal, mais avant may taal, takk naa sama ceinture, takk naa sama masque.
Waaw.
Voilà, noonu la ñuy waxee.
Bi gars yi ngi nii, waxal ak ñoom.
Mais gars yi, lu ñu wax, nee nañ ma sol tenue ah.
Non, gars yi, ah, lii raguma commentaire yooyu nag.
Gars yi, dama leen poser question: tenue bi moo leen gënal wala ngemb li? Parce que xam naa ni Ñenn ñi dañ naan ndax su ma solee tenue dinaa bëre, du ma mën a bëre su ma solee tenue parce que policier du bëre. Mais waaye lay may tool tenue bi pour sensibiliser, pour sécurité bi. Mais bu leel jeexee aussi, bon, xaaral ma def nii parce que lii day ce sera difficile tey.
Waaw.
Nga sol kii di wax.
Waaw, bi mais bi ñu bàyyi la nga concentré aussi volant bi.
Waaw.
Parce que guddi la ak lumière bi nii, am na gars yi mën nañ nekk naan ay Big Pato day policiers yi léegi dañuy seetaan, dañuy filmer seen bopp di dawal.
Non, mënuma filmer sama bopp.
Waaw, xam nga sénégalais rek.
Kee jigéen biir la, boo ko gisee nga xam ni.
Waaw, hôpital la jëm.
Hôpital la jëm.
Waaw.
Li may waxatee noonu. Tey boo xoolee mbedd yi, mais Lamine, gars yi yéen a may suivre, mais tey yéen gars yi dama leen posé benn question, mais li ngeen gis nii jàngu leen ci dara. Liberté 6 heure bi ni mu naan jaxee, ban heure a jot? 21h39. Heure bi fii Pentola daan fees del.
Da doon fees.
Tey ngeen ñëw Pentola heure bii nii gisoo leen dara, picc doxu fi. Alassane Samba Mbaye maa ngi lay nuyu au passage, Alassane Samba Mbaye.
Kon sa gars yi ñoo nekkaat Nii. Sa gars yi ñoo nekkaat nii.
Waa Zemi la. Non, dafa am secteur bële ak secteur bii.
Ah, dafa am ñaari secteur.
Sànq bi ñuy def, waaw, non, pour te dire, gis nga gars yi, billaay policiers ay jàmbaar lañ. Force de défense laay wax sax, waa gendarmerie après dañ dem seen secteur. Gis nga tey ñi nga romboon côté bële bokkul ak ñi ngeen romb côté bii. Voie bële ñii dañ lay contrôler, teewul boo génnee fële dañ lay contrôler, boo jugee fële ni ko gis nga man mi jugee fii ci sommet bi, diggante bi xam nga na ay brèche.
Waaw.
Mais waa police def nañ tout pour dispositif bi ñu def, même boo jógee si koñ bi di daw beneen koñ sax doo mën a rëcc. Gars yi kaw fi ñu réew ñi. Et félicitations Abdou Wahab Sall, le commissaire division de classe exceptionnelle, directeur de la sécurité publique, sama xarit. Et mi sant naam foofu ko alpulaar maa ngi nuyu waa mbokk alpulaar yëpp, sama papa Thierno Seydou Nourou Tall ak waa famille Tallene yëpp, di wax ni na ngeen ñu yokk ñaan. Maa ngi nuyu waa Touba, waa Tivaouane, waa Jolof, na ñëpp ñaan. Sénégal dafa soxla ñaan tey, sëñ Cheikh doon na ko wax, nan ñaan jàngoro ju jóge fi, parce que li ma gis bitim réew moom yàlla ma yàlla mukk mukk meeg Sénégal. Non, yàlla ñu yàlla musal ci loolu. Maa ngi ñaan yàlla suñu doom yi nekk bitim réew, diaspora bi muy
Mamadou Dieng neen 45e promo.
45 promo, maa ngi lay bëgg.
Mamadou Dieng. Sama doomu baay la de.
Sa Dieng Saala.
Ay grand, merci chef.
Courage à chef.
Kooku sama doomu baay la, Mamadou Dieng.
Waa gars yi gis
Mamadou Dieng, waaw, 45. Waaw, police nationale.
La 45. Waa gars yi partagé leen ko, nee leen ñu partagé ndax gars yi mën koo gis.
Big Pato nee na ngeen partagé affaire yi.
Eh gars yi, Alassane Diouf, partagé leen vidéo yi. Waa gars yi gis nga, xam naa ni lii leen soxla ci ñoom, ñoom li ñu bëgg chaque jour policier di capturer. Mais gars yi nag da ngeen xam ne affaire man li ma mën a def, yeneen police aussi mënuñ ko def à chaque jour. Man xëy na DG dina ma comprendre, waa BRP dañoo comprendre, même Macky Sall sax comprendre na ma, parce que xam na ni man à travers sama comédie bi may def nii di capturer ci lay lancer samay message. Xëy na loolu moo tax ma am yenn possibilités yi, te xam ne li ma si tax a jublu mooy defar, te defar boobu aussi kilifa gi maa ngi koy sant au passage, le directeur général de la police. Vraiment démb dégg na nañ, mais sama yaram dafa daw. Gars yi, wallahi azim, ku dee yaag sa bàmmeel, mais directeur police ku ko gën a bëgg askan bi amul, ku ko gën a bëgg a protéger askan bi amul. Muy général Wagane Faye aussi même chose, général Moussa Fall bi nekk gendarmerie. Pour vous dire tey yéen loolu rek wala leen jàngal benn affaire. Man ma ne policier, waa douane di ma jàppale, waa gendarmerie di ma jàppale, police tamit même chose. Te ñoom ñëpp tey may wax di leen tudd. Ça veut dire que ñun tey li ñuy def yëpp ñu ngi coordonné tey pour def li ñuy wax concept armée nation, pour jàppale askan bi, pour tette leen, pour yiir leen. Mais ñu leen bëgg mooy Sénégal yi nan yaru. Man dama bëgg sama peuple nekk peuple référence en matière de discipline. Tey chinois yi fi ñu egg tey, bu ñu fa eggee yar moo leen ko may. Japonais yi tey fi ñu egg, bu ñu eggee yar moo leen ko may. Kon ñun nan yar suñu bopp, en commençant ci man, nan respecté ordre. Ordre dañ ko war di respecté. Nañu réclamer suñu droit, baax na de nga réclamer suñu droit, mais nañu respecté suñu devoir. Bu nu gars yi ne jaar leen fii, nan jaar foofu. Bu nu nee bu leen jaar fii, mel ni Akon ak madame Akon ak Akon sama xarit bu mbër, maa ngi koy nuyu, ne dafa am ku mu àndaloon ci ay élection. Gis nga ñi nga gis nii tey mooy ñi nettoyé, ñu ñooy liggéey guddi gi, ñi dañuy nettoyé. Sama gars yi, ziar naa leen. Waaw, tey ñooñu ngeen gis noonu.
VOA xaw ma.
Oto bee ngay gis na le oto police la, dispositif police moo fa nekk.
Benn bu weex.
Waaw, gis nga bu weex ba la ne le. Tey gis nga élément GMI ñu ngi doon taxaw métti place di nuyu au passage le général Amady Lam mi jiite GMI ak commissaire Massarigne Faye ak ñoom commissaire Ndiaga Diop ak ñoom leen ndaw yi nekk foofu neuvième compagnie. Léegi damay jaar fii, ñu dugg fii jël deux voies yi, nga xool ni mu setee.
Waaw.
Tey nga xam ni kon tey félicitations à la police, félicitations à la gendarmerie, mais félicitations à toutes les forces de défense et de sécurité. Armée ñooy gérer ce côté bii, da nga leen fi gis waa armée, léegi nga gis ñu commencé par bi.
Ah, fu nekk ak zone bu nekk ñu koy kii.
Waaw, dafa am zone boo xam ne police moo ko gérer, am zone bu gendarmerie géré, am zone bu armée géré. Mais tey boo xoolee dafa am benn coordination ba ci am. Même tey bu ñu duggoon ci côté Liberté 5 bi nii, da ngay gis que ni parfois da ngay tase ak militaire ñuy patrouille bala na fa démb. Di remercier aussi waa armée nationale, waa bataillon du commando, ñoom ñoo ma formé, waa Kodo. Li gars yi naan tey ma dem Kodo mbaa ma dem Para, man Kodo laa demoon. Di nuyu aussi waa Para, dafa bay supporter sama boy Modou Fati. Pour te dire que ñun ñëpp benn leen, tey dañoo war a booloo am benn déggoo bu ñu am suñu biir, parce que combat bi foog ñu songanoo daananoo. Di saluer au passage aussi Youssou Ndour, Youssou Ndoye, moo Sadio Mané, équipe nationale, ñëpp ak ñëpp ñi participer ci kii bi pour jàppale président de la République. Di saluer au passage aussi opposition bi, parce que li ñu def rafet na, ñun loolu lañ soxla. Saluer au passage aussi monsieur le maire de Grand Yoff, Madiop Diop, sama xarit, sama doomu ndey.
Waaw, big dafa mel ne maa ngi gis ay lamp, ay lamp ne.
Ay lamp nga na lay fee, police nga fa gisaat. Tey xoolal lu mu guddi guddi ñoo fi nekk. Gars yi seetaan, est-ce que gars yi yéen a ngi may laaj est-ce que policiers yi reer nañ wala reeruñ?
Waaw, quelle question.
Jàkkaarloo ak man nga laaj ma loolu.
Big laajal sa gars yi loolu kon.
Ñii nii même buñ dee dañoo diñ nag, parce que armée ñoo gën a diñ, même buñ reeru dañ naan la reer nañ. Tey doo ko xam sa ñoom, bu ñu xiifee doo ko xam. Waa Jëppal ñoo moom secteur bi fi ñu demoon noonu, secteur Grand Yoff la. Fii waa Jëppal la. Sama gars yi, mais respect kii kan la nii, agent de police Pathé Boy. Gis nga dañoo am respect de. Li may doon doon mbër, su ma leen ñëwee li looy dégg Cheikh Pathé. Te pourtant xam nañ ni mbër laa, damay takk ngemb, mais xam nañ su ma solee tenue police laa, même su ma solee tenue bi waa Jëppal ñoo nekk fii. Defe naa reeragoo kon nii, gis nga ne reeragul te noonu la nar a taxawee ba 6 heures du matin.
Non.
Parce que amul fu muy non gars yi, wallahi azim, ku dee yàgg sa baal, man dal na ma ba tàyyi ma dem service am problème reer, dox ba 6 heures du matin, man di naan ndox ba 6 heures du matin ñu dem tëddi.
Non, ay jàmbaar ngeen nag, ay jàmbaar ngeen.
Li ma lay wax nii, jamono yi nekk opération Kaaraange daf ñu daan dal, mais xam nga fii la gars yi doon jaaree reer, fee la waay doon jaayee yàpp bi yooyu.
Dëgg la.
Mais tey amoo foo jëndee reer.
Dëgg la.
Gars yi ñi amuñ seen fay, ñu nañ leen a respecté. Barrière police baa ngi leen ko koy gis. Gars yi di courage, mais wuy ma yéen moom defe naa yéen dóoru leen kenn, jàpp leen kenn aussi tey. Ah, tey amagul ne kan gars yi ñu ngi ko respecté. Jërëjëf, gis ngeen gars yi ñu ngi koy respecté petit à petit. Au départ c'était un peu compliqué, mais au fur et à mesure qu'on avance, on se rend compte que aussi les Sénégalais sont en train de prendre le pas, comme on le dit chez nous. Je crois que mën nañ
Gis nga ñu ngi kii Ñu ngi contrôlé
nga contrôle bi. Non, muy police muy gendarmerie, mënoo am makkaama ba dox gid guddi.
Te duñ la contrôlé.
Tey di profité ci occasion bi aussi di féliciter le président de la République ak généraux yi ak les cadres de la sécurité, les autorités de la sécurité, parce que je me dis que tey am na liggéey bu ñu def, parce que li ñu def nii, coordination bu rafet bi ñu def nii ba tax di mën di caser Sénégalais yi, te suñu intérêt la ñun Sénégalais yi. Su ma nee intérêt Sénégalais yi nag, force de défense ci lañ bokk, civil ci lañ bokk, c'est tout le monde. Ñu nekk civil wala kii di woote, xam naa ne reer la, reer lay jënd. Mohamed, dama lay jël de, en direct laa lay jël te damay dawal, du ma mën a wax yow, haut-parleur laa lay def. Mohamed, xanaa da nga am problème mu reer, da nga am problème mu reer wala sa jabar moo bëgg a reer sa jabar, mais moom waroon na mën a togg de, dégg nga, mais ñaareel daanu nañ. Man maa ngi def émission en direct, nga woo ma nii di ma waxu reer, dama def haut-parleur parce que mënu ma dawal di wax, donc par respect dama lay def haut-parleur. Chef eh ben na ngeen def? Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla jul seen, maa ngi gërëm waa police. Man noonu laay wax, ginnaaw bi ñu sant Yàlla jul seen bi gërëm suñu Yàlla, damay gërëm waa police. Li nuyu sama xarit leen naa IBM ak commissaire Ousseynou Diagne, di nuyu waa cabinet DGPN bi Adisa Diop ak ñoom secrétariat yi, waa ñoom Fatima, di nuyu waa courrier DGPN ci kaw ak ci suuf yëpp ak courrier Mint, di nuyu aussi sama classe Badara Diouf, ñoom Malick Diop, maa ngi leen nuyu, di nuyu aussi waa Mbour yëpp, Léna Traoré bu doowaan maa ngi ko nuyu ak ñoom collègue Issa Ndiaye. Di wax ni gars yi yéen a gis fii police, gis nga kii mi ngi koy contrôlé, kii mi ngi ci point bi, kii mi ngi fële. Mohamed, mais sang bi kii daa mel dafa am ku mu jàpp de, xaaral ma la xool ndax civil la wala policier la. Salaamaaleykum. Bézer. Chef, na ngeen def? Kooku policier wala civil la?
Lan nga police nga wala lan?
Eh xoolal, gis nga policier yi. Waa gis nga dafa am renfort bi nga xam ne dañuy nekk en civil. Waa gis nga gars yi yéen a ngi direct baa ngi noonu.
Ah.
Waaw, gis nga.
Ah, kon kooku dafa civilu.
Waaw, gis nga, non tey non nag am na yoo xam ne moom xam nga mënuñu ci dugg, dama la police moom ak gendarmerie am na yenn détail ñaar wala si cofal le. Parce que nag kaaraange ñoom niñ koy yoree ñoom dañ ci xarañ, parce que nag duñ la wax lépp. Man mii di wax ak yow sax parfois ma génn dugg fenn xam ne fii am na ay ñu fi nekk ñoo xam ne tey ah damay rocceeku, parce que xam nga nag ku nekk fi nga moom nag, ku nekk bàyyi ak sa morom mu def li ko war a def. Gars yi Maa ngi leen di kontaane yéen ñëpp nag, ku commenté, ku ñu bàyyi xel yëpp. Leen wax ni partagé leen vidéo yi, sensibilisation coronavirus bi nañ ko songu daan. Gars yi, am na ko ma woo quoi, mu ne ma lan moo tax policiers yi doon dóor. Waaye tontu ci question man en tant que policier, parce que temps yëpp mbër moo doon wax di rafetal. Déjà un, conseillé na ma dóor, mais deux, du ma nangu aussi citoyen bi di génn heure bi moom nañ ko koo tere. Kon responsabilité mi ngi si ñaar yëpp. Mais man su may sukkandiku rek mooy li ma samay kilifa sant, mooy sant nañ, jox nañu ay ordre pour ñu exécuter, respecté ko. Man nag ku nekk ak ni ngay doxale, mais man li may conseillé sama collègue, li may wax ñu ngi may dégg, DG mu ngi may dégg, DG police, li may wax bu ko déggul ay nit lañ ko jottali. Na gars yi respecté ordre yi, policiers yi bàyyi dóor, point barre. Parce que nag kilifa gi nag vraiment bu sañoon moom chaque jour ñun ñuy assister nit ñi la gën a bëgg que ñuy dóor. Xam naa après naa la envoyé vidéo yi nga xam ne man dal na ma keroog, dama doon ñibbi sama kër, dafa am ku ma njëkk a woo, ma yóbbu ko hôpital, may ñibbi sama kër yamaat ci beneen cas, beneen femme yi dafa nekk ci état de grossesse sori lool. Maa ko jël ak sama oto, Aliou Tall sama xarit, ñun ñoo ko yóbbu hôpital, assisté ko. Même keroog bi mu waree génnaat aussi daf ñu woo, yóbbu nañ ko ba ñëw te nit xamul ni yóbbu nañ ko ci sutura. Loolu mooy suñu war a wareef. Di wax ni Sénégalais yi maa ngi leen di béggee, waa diaspora maa ngi leen di kontaan, di wax ni man yéen laa am, yéen dem na ngeen am, ñun yéen ngeen am, ñun ngeen am, ñun yéen lañ am. Gis nga police ak civil doomu bàjjen la, ay doomu bàjjen lañ. Tey jii nii dama la benn affaire, est-ce que bu waa police bëggul woon jàmm, man dina bàyyi man ma sol tenue nekk ci rajo yi di ratatati di mel ni mété?
Mais big ci social bi ngay dox, est-ce que xam nga lii dañ ko war a def chaque jour, maag yow, chaque jour ñu génn, parce que mun nañ.
Non, lii moom dama la benn affaire. Man ce qui est sûr et certain, man waxtaan naa kilifa gi démb. Man saa yu ngeen ma soxlaa chaque jour pour gunge Sénégalais, même bu dee lii day wéete Sénégal, man je peux me porter volontaire chaque jour may génn 20 heures ba 0 heure pour gunge Sénégalais, rien que pour jàpp ci combat bi, parce que combat bi ñuy war a combat coronavirus.
Gis nga.
Secteur bi nekk nii fii yaa ngi secteur Grand Dakar.
Grand Dakar.
Mooy nuyu le commandant Ndaw, commandant Ndaw bu Grand Dakar. Waa Grand Dakar ñoo nekk fii tey. Amu leen kaade, amu leen, jàpp leen kenn tey. Ana commandant Ndaw, sama xarit, sama supporter moom.
Ñu wàcc wala?
Moo toog na leen di téléphoné. Waaw, gis nga mu ngi coordonné parce que ñoom dañuy coordonné. Waaw, mën nañu wàcc.
Mais moom mu ngi wax téléphone de.
Ana commandant?
Day wax téléphone de.
Waaw, bon, xaaral ma. Moom du supporter.
Salaamaaleykum chef.
Keesu. Eh, gis naa, waaw, mbëru askan waa ngi nii. Tey mbëru askan wi moo ñëw, police askan wi. Gis nga gars yi.
Waaw, forever.
Gaa ngi nii.
Police ah. Waaw, ñu ngi gérer intérim bi de.
Gis ngeen, dégg ngeen bi ma wàccee lu ma wooyee mbër. Pour te dire que gis ngeen tey ni sama àdduna, même su ma nekkoon commissaire sax, tur mbër bi loolu dañ. Pour vous dire que lii lañ bëgg mooy kaf ree. Vous avez vu des agents qui sont en uniforme di kaf di ree. Xam naa li ngeen bëgg, ñu dem nañ leen ko defal. Gis ngeen dën yi ni mu rafetee, macha Allah. Ah, gis ngeen, pourtant woo ma ko bay ñëw, dañ leen bett. Vous avez vu que ils ont été très corrects. Ma xool oto bale, ma xool oto boobu. Eh, maa koy contrôlé, taxawal papa, baal ma. Mais rek ça va, agent de police Pathé Boy moo doo génn, man maay génn. Loolu dama lay nëbb. Dañoo nekk reportage di sensibiliser. Man maay police bi bëre, man maa ngi di ko. Non, du la jël yow, man maay jël, mais juste dañuy sensibiliser Sénégalais yi. Bu ko jël moom, non, jëlu la. Mais dañuy wax Sénégalais que ni gars yi dañuy jiñ policier ni policier amuñ compréhension. Mais là on est en train de leur prouver que bu nit amee soxla am autorisation, comme yow kilifa nga, man mi jàkkaarloo xam naa ne kilifa nga. Tey farata moo la génne sa kër. Tey loolu dañoo am compréhension bi nga ñëwee, dama la mais respect, dama la war a respecté, nga rendre ma ko. Maa ngi la gis yaa ngi takk sa ceinture di dawal avec correction, n'est-ce pas? Kon tey loolu lañ xaar, suñu kilifa loolu lay xaar. Yow kilifa nga, même du ma dee chef tey, man nga moom papa, y a rien qui me dérange, man la papa mais respect, wala sama nijaay wala sama yumpaañ bu dee jigéen. Loolu lañ soxla si ñun, loolu lañ nekk di def nii pour sensibiliser Sénégal. Mais aussi dañuy wax gars yi ñu toog seen kër, waaw.
Loolu mooy dëgg.
Kon gars yi dañoo toog seen kër.
Ah, gars yi toog, franchement gars yi toog.
Kon remarqué ne toog.
Man dama tukki woon mais doon ñëw. Dama doon dëkk woon, moom sama chauffeur laa doon wàcc.
Da xam naa da nga nekk ministère wala ministère ci administration. Ni ñu koy waxee rek, gis nga administration rek ñooy dox tey, te li wétoon mooy da nga doon sensibiliser.
Waaw, dama doon sensibiliser.
Mooy bagage yi da nga doon yóbbu, parce que man xamee naa la, damay bañ a wax sa tur.
Waaw, ok, merci.
Jaay, ok, jaajëf.
Jaajëf.
Comme ni ma koy waxee, yéen a koy seen loolu mooy àdduna. Kii man na ma papa bi ma ko gisee déranger ma, ma ne ko tonton wala papa, parce que même bu ma dee policier wala may gendarme wala may douane, su ma gisee ku ma mat papa, ma ne ko papa, déranger ma. Koo man nijaay, ma ne ko nijaay. Koo man yumpaañ, ma ne ko yumpaañ wala tante. Loolu mooy suñu liggéey, loolu mooy defar. Commandant Ndaw mooy taxaw fële, moo géré Grand Dakar. Commandant, commandant, je suis au garde à vous de. Li May wax léegi nii, vous avez vu, c'est le commandant donc du corps urbain, mais bàyyil élément yi ñuy liggéey. Moom en même temps il est sur le terrain. Tey actuellement muy commissaire central wala DSP wala DGPN, ñoom ñëpp sur fi may wax ak yow nii wéetóor mooy DG police. Est-ce que nekkul ñu suivre? Parce que moo si boobu nelawul, général Wagan Faye nelawul, général Moussa Fall nelawul, général Diego Douane tamit nelawul. Amuñ seen fay. Xoolal commandant bi ni mu setee, xoolal tenue bi ni mu rafetee, macha Allah. Te gisoo leen fi liif. Kii mooy commandant Ndaw, moom moo nekk Grand Dakar. Ñu bëri xam nañ ko, c'est un jeune comme ñun ñëpp, ay jeune lañ. Pour vous dire que ñun lu ñu fi bàyyi ñëpp xam nañ ko, mooy defar, sensibiliser, mais ngeen respecté ñu. Xam nga ni kii yorul liif, kon dóor indiwu ko fi. Kii ku ko xool xam ne du saaga kenn, kii ku ko xool xam ne ñàkkul kersa. Mais sama supporter la nag, ku ma bëggee ngi nii ci fan samay combat, mais combat bi di ñëw. Alaaji Mbay, ah Alaaji Mbay goreel nag, Alaaji Mbay.
Waaw,
Ay waay gars yi, fu Alaaji ku gis Alaaji Mbay dama fan la ñu dem fekk ko.
Da ngeen daane quoi.
Ah waaw, d'accord, man dinaa daan.
Joor il faut nga.
Mais je crois que actuellement xamatul dara ah. Gars yi Waaw, ñu ngi gérer, ñu ngi gérer.
Naka forme yi, ça va?
Tey actuellement on est là sensibiliser. Actuellement comme combat bi ñu am yëpp mooy coronavirus bi.
Waaw, moom.
Waaw, ñu ngi leen di masawu coono. Man moom pour laa xam nga tey laa génn exceptionnellement juste pour jàpp ci liggéey bi.
Sol parma nag.
Ah.
Ak kii.
Parma wax nga dëgg de.
Parma.
Ah mais war nga ma ci allo parma boobu. Kon gars yi dégg nga, commandant bu Grand Dakar nee na ma jaar commissariat jox ma parma. Waa lii neexul di def reportage, di jàppale gars yi pour sensibiliser. Commandant jàpp kii wulli sa lii neexul bi tey maa koy jël, lii neex na waay.
Yow gën naa gis.
Maa ngi nii léegi ma jàpp directement ma récupéré ko.
Waaw, xamal mais da nga koy donc boona de.
Boola waaw, nee leen boola woo leen, maa ngi ñëw.
Saa nga gis kii. Boona nag passé eh.
Waaw, boola dama la ko indi.
Voilà.
Voilà.
Moo gën quoi.
Waaw, non, bon la, bon la.
Mais puisque guddi gi nii il faut nga sol parma.
Moo gën waaw.
Waaw.
Gars yi yéen a ko.
Gis kii sama jaabi.
Jaabi waaw.
Waaw, nga mu amal la benn parma.
Waaw, d'accord.
Waaw, gis nga gars yi ñu ngi nii si liggéey bi.
Gis nga li may wax ci soldat bi am policier yi, gis nga commandant de gis na ma rek kontaan na ci liggéey bi. Nee na ma dama Waaw.
Nee na nga war a sol parma. Omar Diop mu ngi doon laajte fa lañ nekk. Omar Diop, ñu ngi nii sa waaj di waaj yegg sa koñ.
Omar Diop.
Grand Dakar, booy Grand Dakar la.
Waaw, mais Grand Dakar maa ngi nuyu.
Dañu war a jaar ko ñu bës sax.
Mais Grand Dakar nag buñ fi jaaree damay nuyu waa Yuko Kaay club.
Waaw, Yuko Kaay.
Bi sama premier combat fii.
Mais bi da ngay jàdd à gauche. Gauche ngay jàdd. Ko ñu Bécaye Mbaye lañ war a jëm.
Jëlañ jëli.
Waaw.
Après ñu doog a dem Grand Dakar parce que parlement bi laa war a jëli.
Waaw.
Fu ñu njëkkee ci Omar Diop.
Waaw.
Waaw, gis ngeen gars yi. Di nuyu aussi monsieur le maire de Grand Yoff Madiop Diop, di nuyu maître Malick Sall, ministre de la justice, di nuyu aussi Matar Ba sama xarit. Di nuyu Mame Boye Diao, Bamba Fall maa ngi lay nuyu, Barthélémy Dias. Di nuyu
Ibrahima Faye bi mu ngi ma naan kasoor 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 rek. Ibrahima Faye, xaw ma ban kasoor ngay wax ni, avancé si kanam la.
Waaw, Ibrahima Faye wax nga dëgg de, sama gars yi nekk Kasoor la.
Ah.
Kii dafa woo xanaa moom damaa nekk liggéey samay dawal Alkaati jàpp.
Waaw. Waaw, kuy dawal moom waroo wuyul téléphone moom.
Yow mi may woo ngir yàlla dama bàyyi ba ma pare.
Waxo da ngay dawal.
Xanaa kii seetaan lu direct bi.
Ki kañ seetaanul direct bi.
Kii seetaan lu direct bi, ko day direct.
Big lu mu bi ay 600 personnes ñu ngi koy xool nga koy woo.
Ah mais non, 600 personnes ñooy bul partage bi ak yeneen ak yeneen.
Wax la, waxal gars yi ñu partagé.
Mais gars yi, eh yéen ñi seetaan, partagé leen vidéo yi nu ko Assane Diouf waxee.
Partagé leen vidéo yi, partagé leen vidéo yi.
Assane Diouf aussi ma koy nuyu parce que gis naa ni vraiment Mi ngi sensibiliser, sénégalais la.
Jàllal gauche gauche.
Fii.
Non, beneen beneen beneen.
Sénégalais la aussi bu gars yi di suivre parce que youtubeur moom ñëpp leen gars yi di suivre. Ñu kii di dox par naa la yor. Fii Grand Dakar la, fii sens interdit la ah.
Waaw.
Fii sens unique la.
Waaw, mais après da ngay dugg si koñ bi.
Waaw, damay dugg si koñ bi.
Omar Diop.
Fii sens ñi ngay duggee. Omar Diop nekk mu génn moo la moo nekk.
Mu ngi nii, mu ngi nii.
Waa gars yi, Omar Diop mi ngi nii, dafa war a jàpp ci liggéey, moom moo war a yor caméra bi.
Mooy journaliste BP Actu bu mag bi.
BP Actu bu mag bi.
Journaliste bu mag baa ngi nii, Omar Diop.
Sama gaay.
Waaw, yow looy def si mbedd ba heure bi yow?
Big Pato laa yow seet si.
Dooy seetaan noonu direct bi.
Abal ma.
Non, dugal dugal dugal.
Dugal.
Big Pato.
Waaw.
Mbër mi maa ngi lay siyaare.
Maa ngi ziar.
Naka waar?
Léegi gars yi.
Léegi est-ce que duñu def demi tour?
Waaw, loolu laay def, damay def demi tour parce que tey xam nga fi ñu war a jëm mooy dem Grand Dakar.
Waaw, police Grand Dakar lañ jëm.
Ma jël parement bi, ma adjudant bi daal. Di waaye gars yi, gis nga li ñuy wax ci homme de tenue, gis nga dañoo soldat. Adjudant bi xam na li may tax di jóg, xam na li may liggéey ah. Waa ji laajal ma ko fu mu jëm, xaaral laaj fu mu jëm ak lu muy dox ba heure bi.
Kii est-ce que nekkul si gars yi noonu?
Ñoo ñii waa Grand Dakar.
Grand Dakar.
Ñii ñooy liggéey mbedd mi.
Ku baax na nga def?
Ku baax.
Ah
Ñooy setal mbedd mi nii.
Ku baax, kaam kaam kaam.
Ku baax na nga def? Maa ngi lay ziar. Ah, yéen a nekk fii, yéen a seetaan mbedd mi. Waaw, d'accord. Ah, UCG bi. Waaw, d'accord, parce que dañu nekk def reportage nii di sensibiliser sénégalais yi.
Di xool vraiment nu ñuy def ba couvre-feu bi gars yi respecté ko. Actuellement je crois que sécurité ak ñiy liggéey ci côté santé rek ñooy liggéey ak yéen ñi war a bale mbedd mi. Waaw, du courage.
Ok, merci ah.
Dafa am lu am solo nag lu am biir Grand Dakar bi Pato. Grand Dakar koñ yëpp, bopp koñ boo mën a gis, am na barrière yu ñu fa teg.
Waaw.
Jël jeune koñ bi, ku ci nekk ñu teg la ci benn bopp koñ.
Ah bon?
Jox la saabu.
Ah bon?
Jox la ndox.
Macha Allah.
Ngay raxas, kuy dugg day raxas, kuy génn day raxas.
Macha Allah, macha Allah.
Sénégal ba mu daj ñun ñoo ko fi defegum.
Waaw, li may wax ne gis nga Combat bi.
Ñaan ñëpp def ko nag. Parce que Grand Dakar moom bu njëkk bi Pato am na bët bu ñu doon xoolee.
Waaw.
Bu njëkk am na nu ñu doon jàppee suñu gox, waaye meluñu noonu.
Waaw, macha Allah.
Dañoo ñëw pour dimbali askan wi, dañoo ñëw pour participer ci askan
Kooku di nuyoo kan la noonu? Ali Ndaw, Ali Ndaw, ñu ngi lay ziar.
wi. C'est très très important.
Ali Ndaw, ñu ngi lay ziar.
Non bi commentaire yi moom, ah, gars yi dañ lay ziar. Commentaire yi moom.
Sànq maa ngi dégg am ku ma ne ndax policiers yi reer nañu ba pare.
Non, reeraguñ.
Reeragu leen.
Mais gars yi, ngir Yàlla, ñaanuma waayaanuñ ñaanuñ. Mais gars yi nga xam ñu ngi liggéey ci ay maxi food wala ay Brioche Dorée, même bu dee plus sa garaaw da leen koy may. Am leen xel nag, bu ngeen liggéey ba 19 heures, 8 heures, préparé leen ay sandwich ngeen bettee ko policiers yi. Ku nekk secteur ba nga nekk war nga gérer loolu.
Am na solo. Ku ci nekk nga jàppale sa morom.
Waaw, gars yi ñu ngi leen nuyu, leen ziar, di wax ne ñu ngi leen gunge tey. Gis ngeen di Pato ci couvre-feu bi.
Xaar xaar bu mu wàcc.
Gis nga tey ñi ngay gis ni mooy chaque jour ni ma koy waxee chaque jour.
Fii mooy rue 10 bi jàpp gem pour dem Grand Dakar.
Waaw, fii laay entraîné, fii laa daan entraîné.
Waaw, yu ko kaay bi.
Mais booy Baol numéro 2 bi ma koy daan, fii laa préparé combat bi.
Yu ko kaay
Di nuyu aussi Ahmed Fall Braya, sama xarit.
Ko kaay baa ngi.
Ak Papi sama coach.
Waaw, yu ko kaay baa ngi nii.
Waaw, ñoom Sala maa ngi leen nuyu. Di wax ni ñi Ahmed Fall Braya mi ngi foofu.
Ah.
Moom daa mel ni heure bi, waaw, daa mel ni moom laa gis mu entraîné, mais grave parce que mais këram la nekk di entraîné.
Ah, këram la.
Waaw, këram la moom. Je crois que da ngeen bëgg ñu jaar fa nuyu ko wala jaru ko?
Sa gauche, sa gauche
Waaw, ñu dem nga jël kii bi. Ñu dem nga jël Parement bi ba pare.
Ma jël parement bu pare. Bu ñu jëlee parement bi ñu toj, ma jaar Ahmed Fall Braya biir këram la nekk, kon am na droit toog këram di entraîné.
Waaw.
Comprendre nga? Foog la gars yi comprendre ko loolu, parce que Ahmed Fall Braya fi mu nekk nii biir këram la, te am droit nekk këram.
Mais big.
Waaw.
Premier jour couvre-feu bi, man amuma woon occasion pour wax ci benn ak benn homme de tenue ni mu demee woon.
Waaw.
Ak ni mu demee wee tey.
Omar, dafa mel ni ñu ngi nii di jàdd, ñu ngi nii di jàdd.
Xam nañu ne am na changement bu baax a baax. Waaw, fii nii à gauche moom mooy police Grand Dakar.
Non, ba
Police Grand Dakar lañ jëm nii.
Ñu ngi dem ci police bi.
Moom moo feggoo ak Taïba, feggoo ak Zona.
Buñ paree fii damay dem ci Ahmed Fall Braya parce que sama papa daf ma doon jàppale. Aussi ñu laaj ko moom autorité la, parce que ñu laaj ko moom du mu dundee couvre-feu bi.
Ñu ngi nii si police bi.
Mooy police Grand Dakar.
Grand Dakar, waaw.
Mais
Gis nga, xoolal buntu police bi moo xam ne li fi nekk. Ça veut dire que ñu ngi
Voilà, alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf waa police. Voilà.
Caméra.
Police Grand Dakar ñoom itamit ñu ngi jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Boo ñëwee da ngay raxasu, jël sa saabu.
Waaw, gis ngeen.
Fomp, après nga dugg ci biir police bi, gis nga.
Waaw, baa ngi nii.
Saabu bàyyi noonu ci kaw.
Bëccëg da nga ko fi fekk.
Ton li ma ci jaaxal bi ba gëj ma see neex mooy ndox mi du manqué.
Ngeen gars yi.
Gis nga.
Bu dégg bëccëg.
Li population bi di def loolu la police bi di def.
Gars yi.
Am na solo torop, guys.
Gis ngeen, c'est valable muy civil ak citoyen simple moo ci yem. C'est valable pour tout le monde. Ngeen sama loxo yi dama ko raxasee ba mu set ah.
Waaw.
Dinañ leen sant ak distance bi ñu koy respecté. Gis ngeen ni bi ñu ànd ba léegi kenn jegewul sa morom. Ñu dugg, ma jël sama part.
1 mètre sur le fort sax, 2 mètres.
Doxu mbëri ah wala doxu police.
Non, tey doxal doxu policier, waaw.
Omar Diop, dama liiral commentaire.
Mouhamed, fii mooy police su Grand Dakar.
Omar Diop, dëkk naa fii.
Takk deru Grand Dakar yi fii la ñu dëkk, fii la ñuy liggéeyee. Bureau bii fii lañ ma defaralee sama carte d'identité, foofu lañ ma ko defaralee.
Salaamaaleykum.
Gis nga boobu.
Omar Diop, fi ma
Bëgguñu loolu. Foofu mooy police Grand Dakar. On n'a pas le droit de filmer, ñu respecté ko. Mu nekk loo xamante ne ni lu am solo la. Mais chapeau à toi Mohamed Dieng, grand réalisateur. Gis naa ni que boobu ba tey yaa ngi koy assuré, yaa ngi gérer caméra bi, mais yaa ngi bërëxal sa ay bagages. Ça veut dire que liggéey bi liggéey la boo xamante ne nii bu kii ñëwulee rek kenn mën na ko def, parce que ñun ñëpp benn lañu. Li ñuy jàngal mooy li nga xamante ne ni moom mooy ku ci nekk nga am autonomie, nga demal sa bopp.
Nga comme ni ko Big Pato di defee, certes day sol tenue policier, mais nit boo xamante ne nii day jàppale doomu aadama ci li muy liggéey. Gis nga ko, ñëpp bàyyi na ay nelaw, wàcc si terrain bi, bu dajalee ak ay moroom homme de tenue dañuy nekk ci jàmm, dañuy ànd, dañuy xool li nga xamante ne moom mooy jëmale réew mi kanam, ñu nekk ci. Moo xam nga nekk Grand Dakar, moo xam nga nekk Point E, nga nekk Castor ak foo mën a nekk, bu ngeen tasewee benn ngeen di nekk. Loolu moom moo ñu war ñun. Ñun tamit fu waaye mën a dëkk, ngeen tasewee benn ngeen war a nekk, parce que instant bii nii benn mbër la ñu am pour daan ko, te dañoo war a booloo pour daan ko. Covid 19 ñu koy yoon la ñu daan ko, parce que dañu ko war a daan. Bu ñu ko daanul mu daan ñu, te maana day taal moom waruñoo daan, ñun ñoo ko war a daan, comme ni ñu daanee choléra, comme ni ñu daanee Ebola, comme ni ñu daanee yeneen feebar yi nga xamante ne nii duggoon na ci réew mi, ñu daanee ko noonu. Malgré nag lii xaw na am nu mu mel, jël na fi ñaari bakkan, te ñu ñaan mu yem. Chapeau encore une fois à la jeunesse de Grand Dakar, mais plus particulièrement Sénégal yëpp. Ku ci nekk li nga xamante ne nii loolu nga gis, loolu ngay wax ñun Grand Dakar lañu dëkk, loolu lañ fi gisagul. Xale yi jàppoo nañu, doon nañu benn, bokk ndey ak baay. Avant ñu judd am na way woo xamante ni ñu ngi ko doon wayal man Grand Dakar ay tuxkat yàmbaa lañu, ay sàcc lañu, ay agresseur lañu, ay nit yu bon lañu. Tey jii may wax ak yéen, doomu Grand Dakar yi ñoom ñoo booloo doon benn. Chaque jour que Dieu fait, cat ba cat Grand Dakar ak ni mu toll, bopp koñ boo dem di nga fa gis ay ndaw yu toog dara nga de seen ay barrière. Balaa ngaa dugg da ngay raxasu, balaa ngaa génn da ngay raxasu. Xàmmewuñu papa, xàmmewuñu yaay, xàmmewuñu xale, xàmmewuñu mag. Ak daraja boo mën a am, boo ñëwee da ngay raxasu, parce que feebar bi ak daraja boo mën a am dalay dal. Li ñu fi firndeel, boo xoolee daraja gi nga xamante ni dem si yàlla si Pape Diouf amoon na ko, ñu koy ñaanal suñu borom jéggal, suñu borom woyofal suuf ci kawam te teg ci njabootam loxo, ak suñu beneen maman bi nga xamante ne ni tamit moom mooy deuxième cas de décès bi te ñàkk bakkanam ci hôpital bu Fann. Moom itamit suñu borom yàlla na ko jéggal.
Beneen nga wax bu baax.
Feebar bi feebar la boo xamante ne nii ñëpp lay dal. Dañuy ñaan rek suñu borom musal ñu ci. Pays yi nga xamante ni ñoom ñu ëpp doole ci wàllum koom, ëpp ñu doole ci taara réew, ñoom sax la feebar bi gën a sonal. Asamaak ñun nañu booloo ñu doon benn, ñu xeex li nga xamante ni moom mooy Covid 19, parce que feebar la boo xamante ne nii fépp xeexuñu ko.
Waaw, mi may nii.
Ñu ko daana doon mu nekk loo xamante ne ni mbër nii bàyyi ay nelawam, sol tenue bu yànj.
Tey bon dëgg ba xoolal ma fonto eh xoolal dafa ndànk eh.
mu nekk loo xamante ne Mais respect.
Booy dama la benn fan nag, gis nga man su ma solee ngemb ngemb mbër la quoi, mais bu ñu nekkee fii c'est le policier ah.
Ok, policier bi nga xamante ne def na tenue bu nice bi.
Wàññi naa ko.
Non, xam nga non, distance bi dama koy jël tey, xam ne ko dëne policier bi, gis nga ak tenue bi nu mu nice, tenue la boo xamante ne dañ
Mais oui, dañu gaa
Son bi foorul de.
Respecté ko ni mu waree. Mais police en tant que tel ci biir population, nan la war a dundee ak population?
Mooy li ma waxoon léegi rek ci commencement bi, danaa leen ñun ak yéen ñii la.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Mburu la ak Soow wala soow ak suukar. Comme man rôle bi may joué mooy rôle charnière entre police ak population bi, mooy genre charnière mooy li nekk ci.
Waa ji doon laajte muus.
Tey jii nii boo soxlaa carte d'identité, ku la koy defaral?
Policier bi.
Passeport, kan moo koy defaral?
Policier bi.
Booy dugg frontière, kan moo lay contrôler?
Policier bi.
Tey loolu mooy wane ne tey policier bi dafa war assister population bi 24 heures sur 24. Police ak population seen diggante, xam nga lu ñu ci soxla? Respect mutuel. Respect mutuel bi nag mooy loo xam dama la koy jox nga delloo ma ko. C'est pas parce que man la Pathé booy Big Pato entraîné naa, yor sama biceps yu neex, rombal si mbedd mi, eh boy asalaamaaleykum, maam sax moo fëgg la mbéj. Non, on dit pas ça, waxuñ ko.
Dafa mel ni kii baa ngi ñëw di ñëw.
Waaw, maa baa ngi ñëw. Non, waa Grand Dakar bokkuñ ci. Mais booy xoolal waa DG police, maa ngi lay interpellé directement, monsieur le général. Waa Grand Dakar félicité leen, vraiment jàpp nañ ci liggéey.
Ay ndaanaan lañu, ñun ñi fi dëkk xam nañu ko bu baax a baax a baax, parce que bu njëkk am na nu mu meloon, te léegi am na beneen bët boo xamante ne ni mi ngi fi.
Affaire bu mbër laa akal ma ko.
Chapeau à eux, parce que police su Grand Dakar, Big Pato, loo wax ci ñoom rek des na. Ñun ñi nga xamante ne nii fii la ñu dëkk, fii la ñu yaroo, màggee fi.
Gars yi def nañu Policier comme bi may ñëw, mbër may ñëw, gars yi def nañu policier.
Gis nga.
Di leen saluer au passage waa Grand Dakar ak képp ku dëkk Grand Dakar. Ay nandite ngeen, bàyyi leen agressé, bàyyi leen sàcc, bàyyi leen fen, bu leen nangu ñu leen dëkkal foofu.
Te amul fi sax.
Bokk ci réew mi, am ngeen lu ngeen war a mën teg ci réew mi. Grand Dakar am naa fa ay xarit, parce que dama fi doon ñëw di fréquenté. Duuru yaay kat daan wax fii la fare màggee ba kaay mbay fii la dëkk. Ñu bëree bëree yu ko kaay kër am na fa Braya, dañ koy dem léegi nuyu ko. Pour vous dire que tey ñun ñëpp la affaire bi concerné. Am na fa Braya la moo tax muy entraîné heure bi, nañ ko wan ndax Covid 19 bi la wala fa habitude, dañ dem xooli loolu. Pour vous dire que sensibilisation bi Mus a jeex. Ñu si ñëpp population, ñu ngi woo ñëpp. Gars yi, topp leen ma ci dem. Tey moom am naa di ngeen ñëw parce que tey beneen facette ngeen di gis ci Big Pato le reporter.
Dina am solo trop parce que fi nga taxaw nii ak kaddu yi nga xamante ne wax nga ko fi, gis nga Dem nañu ba ñëw parce que Grand Dakar moom moo mel noonu.
Foog ma saluer Pape Tall.
Grand Dakar moom moo am dayo boobu noonu. Loolu mooy police Grand Dakar. Mu nekk loo xamante ne nii seen liggéey rafet na. Ñun jeunesse bi fi dëkk rafetlu nañ ko. Kenn du ñoom waa Grand Dakar, yàlla na seen jàmm yàgg.
Gis ngeen gars yi, waa Grand Dakar. Effectivement loolu la nit buñ la waxee rek toogal sa kër, toogal sa kër nga respecté ko.
Am na solo trop parce que nag fii la nga xamante ne nii moom
Fii nii da doon xumba, fii la gars yi di jaay yàpp yi, awsa bi.
Waaw, fi mooy Awsa bi.
Pata Diop, Pata Diop, waaw, ñu ngi Grand Dakar, Pata Diop.
Ama jox la sama numéro jabar parce que envoyé la ko.
Waaw, ñu ngi nii yuko kaay bi.
Mohamed, salle bi ndaanaan bu ne entraîné na fi.
Ñu ngi nii yuko kaay bi, ñu ngi war a waaj wàcc si yuko kaay bi.
Sama papa fii la nekk tamit, Papa Raya.
Si yuko kaay bi nar a wàcc nii.
Waaw gars yi, fii ma ñëw rek dama fiy bett kenn parce que am na comme fi nga dëkk. Parce que sama premier combat ak Boy Baol fii laa ko préparé. Eh, man la Big Pato.
Baye Daaru, Baye Daaru.
Rek laay def, damay wax gars yi fii laa entraîné sama premier combat.
Dugal, dugal.
Sama gars yaa ngi nii.
Baye Daaru, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
La visite de Big Pato chez Ahmed Fall Braya.
Waaw, mooy yuko kaay bi. Maati Maar, waaw ko gars yi, ma liiraat commentaire yi.
Commentaire.
Commentaire yi, ay commentaire leen ngeen laaj Big Pato ay question, ma jàllale ko. Mun nañ dugg, mun nañ autorisation léegi ñu dugg.
Gars yi, li ma leen wax ni noonu, gis ngeen li ma leen wax, salle bi ma taxaw nii, sama premier combat fii laa ko préparé. Kii moo ko moom, kilifa la. Bu ko neexoon mu ne du respecté affaire yi, mais moom moo ko njëkk a respecté. Je crois que paa bi sax du day entraîné, mais tey këram la tëj. Su ma fi xamul woon miinu ma kër gi, du ma fi dugg. Mu ngi nii tey, te je crois que Ndar moom fa def, te jigéen ñi nekk Ndar aussi am na lu ñu ko xamal. Kon tax met, je crois que yaa ngi sensibiliser gars yi ci couvre-feu bi. Papa May Fall Braya, attention nag, am dëgg la de, ko tooñ. Ñaata dan la, ñaata dan la? Non, du ma jël non, mais yow xanaa sa ñaata dan la? Cinquième dan. Gis ngeen li may wax rek, mooy sport may def. Man damaa nekk police def bëre, moom karatéka cinquième dan. Xam naa ñu bëri xamuñ ko, mais Ahmed Fall Braya karatéka la, cinquième dan. Fii ma nekk nii mooy Riba Kaay, fii laa doon préparé sama combat ak Boy Baol, fii laa doon yëkkatee affaire bi. Gis ngeen bagage yaa ngi nii gars yi, mais salle bi doo gis kenn tey parce que dañu tëj lépp, dañu tëj lépp. Tey gis ngeen fii la gars yi defee karaté, mais boo xoolee dañu tëj lépp. Et tonton Ahmed, ñi ngi daw, ñi ngi sensibilisation, ñi ngi daw. Waaw, d'accord, xam naa nañ la seet waat. Lii moo wóor moom dafa dem rek. Gis nga damay wax. Eh, Covid 19 bi la amul ñu ma dara.
Big Pato, li nga wane nii loolu olof naan bay ci say oom.
Mais li may wax rek, gis ngeen fi ma ñëw nii, fi laa préparé sama premier combat. Dama ne chaque jour nañu fàttaliku démb. Am naa te ñaar taxul dañ daal. Mais suis saluer au passage waa SB Sport, mais actuellement fi may entraîné te Issa Ndoye moom ko sama xarit entraînement ak Vito Badiane, ma koy nuyu au passage, ak waa Mixta yëpp, sama yaay Bigué Sey, mama Buri Ñaa, maa ngi lay nuyu, mère Aïssa Boy Sall, di fàttaliku Pape Dia sama manager bi, yàlla ko yaay yem xare waaye àjjana. Man di mango maa ngi koy jaale Pape Diouf, maa ngi lay jaale, di nuyu ñoom Salif Diop, Pape Kouli Diop, Kara Mbodj international ak Youssou Ndoye, Wally Seck, Am nga problème de sa ñaari xarit ñoo war a bëri.
Mais dañu waroon fekk ak sa entraînement bi nag mën a xam ne yow jàmbaar nga.
Ama dugg si.
Ah non, gis nga yéen a ngi ko waxee noonu.
Dafay baax nag gars yi.
Ko beneen ko léegi xoolal affaire bi, indil ma ko si kanam lumière moo jóg.
Sama fan club laa doon jox kenn si ñoom rek nga envoyé ko affaire mu partagé ko.
Sa jabar bi yónnee na.
Andi, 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 andi affaire bi, lii bi.
Léegi fu des?
Dañuy wër kay.
Léegi fan moo des, ban côté?
Léegi nag est-ce que da ngay jël tout droit bi na la bi?
Non, foofu lañ jóge. Est-ce que duñ doxantu ko dem Medina?
Waaw, ñu dem Medina te ñibbi parce que Loolu amoon ñu dem juste xool booy Medina yi actuellement ni ñu comporté woo.
Dem Medina. Waaw.
Comme jógee nañu Grand Dakar, ñaari tali, Ñu gis nañu respecté nañu couvre-feu.
Ñu jeexale ko. Grand Dakar, Medina. Respecté nañ ko.
Jox nañu ko cëram.
Sa ceinture bi.
Mais nag damay wax benn affaire, ah. Gars yi am na lu ñuy wax.
Waaw.
Ñu ngi naan policiers yi communiqué communiqué. Nañ xam ne aussi policiers yi, man mbër laa quoi, moo tax DG di ma autorisé may def nii ci sensibiliser. Mais policiers yi tamit amuñ jot wax de, ay militaires yi ak gendarme yi nii amuñ jot wax de. Ne leen
Kii nga la ne.
Ñi di ma woon ñoom xanaa xamuñ damay dawal. Wuyul ma kii waaye nee ko dama nekk direct reportage direct nii nga wax ak moom. Nee ko na dugg YouTube mu tapé Big Pato wala mu def Big Pato mu def direct.
Allo.
Wala BP Actu. Tey li may wax mooy fi ñu jëm nii Medina.
Big Pato day def Reportage, da ngay dem YouTube nga xool ko.
Suñ kër la. Medina Bamba Fall moo ko jiite, ku baax, sama xarit. Maintenant gis nga bi ñu ay problème ak commerçant yi Bamba Fall, man dem naa fa 2 fan yoo xam ne ñu fay envoyé service, ma fay xeex, nekk fa ak gars yi di liggéey di liggéey ba jàmm amaat fa ba rétablir l'ordre. Wala xaj bi moom yëgul couvre-feu bi de, mais nag kenn du ko dóor ah xaj bi. Gis.
Ah, keroog gis naa sa gars yi benn xaj.
Ah, benn taximan ngi nii. Eh taximan, taximan, taxawal. Foog ma laaj ko fu mu jëm parce que taximan heure bii couvre-feu bi dox nañ dem, ma laaj ko fu mu jëm.
Non, taxawul de.
Ce qui n'est pas normal.
Ah, te gis nga taxawul.
Waaw, taxaw na, taxaw na.
Daa mel ni taxaw na. Ah, ma dem xool lu ko tax a jóg heure bi.
Moo jóg dajal ma sama buntu bi, dajal ma sama buntu bi.
Taximan, arrière, taximan, taximan, ta arrière, waaw, arrière, arrière.
Joxal ma lumière.
Waaw, na nga def?
Si kaw, si kaw, si kaw, si kaw, waaw.
Waaw, foo jëm? Foo liggéey? Maa ne foo liggéey, foo liggéey? Protection rapporté. Waaw, gis ngeen garde rapproché la, xëy na autorité la nekk, DG la nekk wala kenn. Mais nag moto boo koy dawalee nga sol casque. Xam nga tey fi ñu toll nii tolluñ ci ay jàpp ak yenn yi, mais yow mi yor protection rapproché da nga war a protéger wu. Beneen yoon su ma la jàppaatee, commissariat Grand Dakar a ngi nii, dama lay yóbbu ñu te moto bi de, moto bi sax fekk am na kayit.
Waaw, am na CMC.
Am na CMC, am nga assurance?
Assurance
Dafa jeex. Waaye léegi da ngay dagg assurance parce que assurance boobu noonu tey boo defee accident moo lay protéger, mooy protéger moto bi pour sa kaaraange la. Kon comme que yoroo assurance, est-ce que yor nga permis? Moto bi dafa war a am carte grise, yow nga war a am permis, nga am assurance, mooy ñetti pièces yi nga xam ne ni moom la leen amul yaakaar di sonal da ngeen ko war a am. Amul yaakaar, maa ngi koy nuyu au passage. Normalement moto bi warul daw bu dee amul assurance, warul daw bu dee yor nga permis, warul daw. Mais boo yoru assurance, yoroo casque, normalement li yoon santaane su ma ko defoon ma la yóbbu fële, ma immobiliser moto bi ba keroog ngay dagg assurance ñëw indaale casque. Mais comme que dañoo nekk ci couvre-feu, mooy amul, damay am compréhension. Non, dama lay baal ba beneen yoon pour wax ni yéen a gisandoo circonstance la. Tey baal naa la, mais nag damay ñaan Yàlla ma daan Alaaji Mbay.
Gis sa ginnaaw moom.
Am na ku nekk sama ginnaaw, ma xool la moo ko war a tax a jóg. Sëñ bi, da nga def da ngay tey waaw li seen tànk kër bi. Non, waa non, waa presse la, presse la amee noonu, dañuy sensibiliser, waa presse la, donc journaliste la. Fooy liggéeyee?
Kay kay. Kay, dama ne kay noonu.
Non, sëñ bi, bu ko jël, dañuy laaj foo liggéeyee. Non, jëlu la, man lay jël. Foo jógee? Foo jógee? Journal Le Témoin. Da ngay ñibbi. Xam nga moom information ci lay liggéey, da koy jël traité ko heure bi la koy traité. Mooy kon kii nekkul ku ñëw.
Mor Diop, Mor Diop, xool.
Taximan, na nga def?
Suñ bañee nga jël leen, da ngay taxaw si kanam.
Malade. Ah, da nga doon tëdd ba pare.
Kaay, kaay.
Ñu yee la. Voilà. Gis nga normalement comme nga takku ceinture bi, da waroon jël permis yóbbu ko ci commandant Ndaw, mais du ma ko def parce que xam naa ne ci ay nelaw la yeewoo, dafa am ku feebar, ñu yee la ci ay nelaw, da ko doon yóbbu. Ndeysaan.
Fal moteur bi.
Waaw, loolu la, fayal moteur bi.
Léegi ma ne la question, yow taximan nga. Yan mesure lañu wax ci taxi ci coronavirus bi?
Yan mesure wax ci coronavirus?
Waaw, luñ ci wax?
Waaw, liñ ci wax.
Waaw.
Ñun ñëpp dégg nañ ko. Mooy taximan. Boo xëyee
Li ma lay wax nag, boo réussir question yi, dinaa waa police bu la kenn jàppale, mais boo échoué moom, su ñu jàppale.
Non, du ma échoué ndax man de li ma jàpp. Norme yi ma jàpp.
Ñaata client lañ leen wax ngeen ñëpp ko?
Ñaari client.
Très bien, ak chauffeur muy ñett.
Ak chauffeur muy ñett.
Très bien. Yow chauffeur booy daw li la soo wax nga sol ko.
Masque.
Ak gant.
Ak gant.
Mais guddi gi xëy na liñ la bett ci ay nelaw.
Waaw, Mais maa ngi sel nii.
nga doon yóbbu kii. Très bien, ma xool sel bi.
May ñëw, laal naa sama Laal naa sama sel.
Laal ma ci, laal ma ci. Très bien.
Waaw.
Yéen a gisandoo.
May dugg ci hôpital bi tamit laal naa sama sel.
Très bien.
Raxas sama loxo.
Waaw.
Daal di dugg wàcce milaat bi. Génnaat bi may génn sax ñu ngi may boole milaat, mais dan pour ma ko may demee ma ko yóbbu.
Non.
Ndax li la ñuy fi nga dëkk ni la mën a tolloo la ñeneen mënul ñoo tolloo ne su ma wàññeeku laay sóoraale.
Très bien, yow fii nga dëkk xëy na boo waxee waa Grand Dakar nañu coopération.
Comme fii laa dëkk, su ma waxee waa Grand Dakar man ma comprendre wala ñu topp ma def ba may gaare ñoo xam ne fii laa dëkk fenn ma leen. Mais su ma yóbboo client bi Kër Massar, su may weññeeku, man dama am problème ndax mënu maa expliquer comme chauffeur ñun dafa am ñoo xam ne nii li ñu lay wax ak li am du doon benn. Xamee nañ ñu ay fen, xamee nañ ñu ay wax du dëgg.
Xam naa ci dara, yàgg nekkoon naa
Ndax soo demee ba Kër Massar, soo weññeekoo, soo waxee gars yi duñ la gëm ndax mënoo wax lu la gars yi gëmee.
Dëgg la de.
Moo tax du ma dem ba Kër Massar.
Léegi couvre-feu bi, ban conseil nga jox gars yi tey?
Waaw, ban conseil laa jox gars yi? Comme li président bëgg rek, président li bëgg suñu njariñ la ñun ñëpp. Maanaam du maanaam li muy def moom du moom pour moom moo du boppam moo tax mu du koy def. Da koy def pour askan bi, pour ñëpp. Ndax ku ne xaw ku ne dégg na la xew Espagne, ku ne dégg na la xew Italie.
Très bien, mais kii day informé.
Waaw, ku ne dégg na la xew Italie, ku ne dégg na la xew te ñaan ñu Yàlla mu ñëw, waxuma sax Sénégal, ñaan ñu Yàlla mu ñëw Afrique. Ndax ñun amuñu doole jooju, amuñu kàttan boobu. Dèjà Yàlla suñu borom mi ngi suturaal, xañ na ñaari dese yi te la yem foofu. Yàlla yem foofu ndax fi ne nii ñun man ñun bokk ñun fi ñu nekk ñun assumé nañ lépp. Te xam ne lii Ndogalu Yàlla la.
Ndogal Yàlla. Waaw.
Mën ñu ci dara, dañ koy sant nag Yàlla. Mais ñu ñaan Yàlla li yem fii.
Très bien.
Waaw, yéen tam ñu ngi rafetlu seen liggéey.
Li ma leen wax rek, man police laa.
Waaw.
Bi ma koy interpellé takkul ceinture. Mais foog ma am compréhension. Parce que foog ma jéem a xam ban circonstance moo tax takkul ceinture bi. Benn guddi la, mën naa xalaat ne su ma ko takkee ñu agressé ma. Xanaa bi muy départ laa ko interpellé, yooyu yëpp ay question kanam mooy que ne compréhension da ko gars yi da amal, n'est-ce pas? Beneen affaire am na solo mooy que ni gis naa ni taximan bu am information la, parce que oto yi bu am rajo, mooy li ma wax keroog rek, gars yi fii information ñun ñëpp a ko war a am. Ku yoru rajo yor nga téléphone, dañuy gëstu di xam jàngoro yi li muy bañ ak li muy nangu. Daa mel ni am na keneen ku ñëw, ñu bàyyi la. Jërëjëf, Yàlla na Yàlla.
Yaa ngi woon direct YouTube. Wala su bañee nga filmé ko rek da ngay dem jëlal ma big photo, jëlal big photo.
Am naa jóg non kii alkaati la ci liggéey.
Demal, demal, demal.
Reportage la ngeen. Waaw, gis ngeen alkaati la en civil, mais day liggéey aussi ci liggéey moo tax mu jóge moom nag d'accord, mais respect, je suis au garde-à-vous. Gars yi li may wax noonu mooy personnel de sécurité la ñuy wax, ñooy circulé personnel de santé ak cas exceptionnel mooy taximan bële malade moo ko tax a génn. Moo tax gis ngeen pour mu leer bala ngeen naan Big Pato day dóor, dóoru ma de, policier la.
Arrière, arrière.
Waaw na def.
Merci waay chef.
Dégg nga mën naa ko El Pato dina gaañoo quoi. Ah, policier nga ah?
Non, déedéet, déedéet.
Non mais El Pato bi moom nu mu fa demee noonu?
Ah, sama grand nga. Yow xam ko wax ko la xamul da ngay laajte yow.
Mais gars yi sax Kana sax.
Yow teg nga kana si kii. Kana chef.
Mais sax eh wax nga dëgg.
Waaw. Teg nga kanam.
Booy ñëw ay waay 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 à l'époque ndeysaan. Gars yi li may wax boobu.
Seen gisaat la si télé bi waat mooy macha Allah.
Gis nga li may wax ne nii.
Yaa ngi koy teg si yoon, boo ko tegaloon si yoon kon booba mooy loolu.
I dégg nga li mu wax ne su ma ko teguloon si yoon boobaa ak liif gi damay dal man la liif yi di dal.
Man da ngay nekk di làq. Macha Allah mooy loolu.
Waa gars yi li may wax mu ngi noonu rek, centre de sécurité am takk na ko, ordonnance bi la ma wan nii dañ ko mën a dugg di ko doxoon a génne tey. Même bu dee man policier laa, su ma ko interpellé mu ne ma hôpital laa jógee, ci lii laay basé wu. Gis ngeen date bi le 6 tey, heure bi tey lépp kii war na ne tey fii la jógee, tampon baa ngi nii, pharmacie la jógee léegi nii, heure baa ngi nii. Ah, pour dire que gars yi dee leen xool, dee leen déglu, dee leen bàyyi xel, ànd ak tey ak dal. Ñii ñu ne ñoom ñoo far. Yàlla na malade bi rek jàmm. Gis nga garab yaa ngi ne le, kii da koo jënd rek laal ci. Nañ dem.
Ok, merci waay.
Ngeen gars yi di ma wax ne man moom problème laa, man moom Sénégalais yi sama xarit lañ. Man kay non violence rek gars yi, non violence ah.
Kon ñu doxantu Medina.
Ñu doxantu ba mel nii ah c'est bon.
Yaakaar naa ne moom waa Medina tëgg nañ moom tey xar moom.
Dugal ma waxtaan.
Waaw, ñu ngi nii zone A fi moo nekkoon ancien mairie bi, mairie Grand Dakar bi moo nekk nii, jumaay Grand Dakar bi nekk nii, jumaa bu mag bi. Yàgg naa fi yàgg ya ah.
El Mansour.
Jumaa El Mansour. Waaw, jumaa El Mansour baa nii. Julee naa fi ajuma, julee naa fi tabaski, julee naa fi korité. Bi dafa mel ni ci kanam ne booy dem zone A bi.
Waaw, mais nañ dem ba rond-point RTS moo ñëw.
Waaw, kon ñu ngi nii di dem.
Mais daa mel ni émission bu ñu am njariñ ah.
Waaw, parce que gars yi dañuy seetaan.
Seen liggéey bi, li ci gën a am solo te nit ñi xamuñu ko moom mooy
Lu ñu wax, Mais gars yi, lu ñu wax noonu ci action yi ñu gis sànq?
Ñu ne rafet na. Ñu ne nga masque yi, port masque ak gants yi.
Maa ngi xool Instagram.
Gars yi ñuy sol masque yi ak gants yi. Kon gars yi dinañ si bàyyi xel si loolu. Mais big dafa mel ni ñu ngi sama koñu patron de.
Waaw.
Ibrahima Faye.
Buzz fii dëkk day xale, le grand célibataire, le président des célibataires. Buzz na takk jabar
Président fii la dëkk de.
Buzz da war a takk jabar, da war a takk jabar.
Waaw, big dafa mel ni beneen check point a ngi nii.
Non, waaw, fii waa Grand Dakar la ba léegi.
Waa Grand Dakar la.
Parce que commissariat yi, gis nga fii tey mënoo fee roog rëcc, gis nga check point noo dem ñu tegal la.
Gis nga nu muy waaxoo noonu.
Xoolal, parce que ak ñoo sawar, gis nga.
Doon nañu torche.
Doon na ma torche bi war ma ne xoolal.
Dara ma lumière, dara ma lumière.
Balaa nga
Eh, kii mooy Bari le meilleur, kii mooy Bari le meilleur.
Bari.
Maa ngi moom Nekkoon woon nañ centrale circulation.
Salaamaaleykum.
Yàgg nañ.
Paate Paate. Foo jógee nii? Foo nga jógee nii?
Reportage laa def tey, dama tay dañ ma réquisitionné tey quoi, xam nga. Tey gis nga wax ak askan mi, sensibiliser ci coronavirus bi ak respect bi aussi entre policier ak civil yi. Parce que gars yi ne man mbër laa, mais policier laa. Temps yëpp dégg nañ mbër mi rek moo doon wax naan man Big Pato mbër maay wax. Tey nag policier bi mooy wax. Policier bi mooy lancer message.
Baax nga quoi, yaa ngi ciy gindi gars yi. Ah non, c'est bien. Lancé bi nga jël moom, lancé bu baax la, parce que des fois nga wax bu gars yi waxee bu ma génne def maa ngi ciy dégg benn kii, yaa ngi naan yaa ngi dal kii Aliou Diassé.
Ali Diatta, waaw.
Waxtaan bi, mais maa ngi xool action bi bu waxee ni nga teg ko, c'est bon. Bu gars yi defee wane lu bon, wane lu baax rek.
Waaw, loolu la quoi, parce que très bien, gis nga sama collègue la, mais li mu leen wax rek moom maa ngi moom ñoo nekkoon.
On est là pour eux.
Gis nga bu dee kii ak kii rek, xale du jooy. Ku bëri yërmande ngi nii.
On est là pour eux.
Man du ma xaar ba nit dee ma koy témoigner, devant lui laay témoigner. Témoignage posthume baaxul. Bari le meilleur, maa ngi moom nekkandoo nañ grand central circulation, ñoo defoon formation école police. Mu nekk police bu baax, gis ngeen torche rek la yor ak yeneen bagage am teg, respecté consigne yëpp. Gis nga amul yar, amul dara. Gis nga gars yi fii dooruñ kenn, gars yi fii kenn dooru fi kenn, bàyyi leen ngeen.
Waaw, big dafa mel ni sa classe yi moom. Ah big, yéen noonu def ba xamante nii, man loolu moo ma jaaxal. Noo leen def ba xamante?
Moo tax nag.
Ku leen romb.
Voilà, ça fait l'occasion.
Waaw, nga waxaale sama si Si faux, voilà, si faux gars yi.
Gars yooyu. Leen caaxaan, gis nga armée du ay caaxaan.
Faux gars yi. Waaw Gis nga mu ngi def signal, nee na kee mu taxaw.
Faux gars yi. Ah, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël seen kër si ñaari waajur, maa ngi gërëm waa Grand Dakar. Jaajëf.
Mais bi Pato.
Waaw.
Cas yooyu nga xam ne day am ay faux gendarme, faux militaire.
Waaw Omar, ñëwal ma si loolu, yaay journaliste.
Léegi loolu erreur bi ñan la?
Erreur bi.
Waaw.
Si ñoom la.
Ci
Si ñoom la.
Mais man dama jàpp ne est-ce que du si ñu leen di may tenue?
Non, tenue yi Colobane boo fa demee tenue yaa ngi fa.
Mais tenue
Tenue yi ay tissu la yu nit di jënd di ko jaay, wala nit da koy jënd wala nit ñawlu ko.
Non big, man xam nga loolu ma wax la loolu parce que man sama rak militaire la.
Man personnellement
Mais man tenue bi ma gis, tenue bi étiquette bi dañu def xaw ma si étiquette bi dañuy def nga made in Chine wala da.
Made in China.
Mais di dañ def xaw ma lan par la force.
Non, tey gis nga ñoo ñëpp la waa compagnie circulation dañuy patrouille.
Gis nga gars yi
Gars yi duñ nelaw, police du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, ñoo lañ fi nekkee.
Gis nga.
Mention spéciale à.
Kii di ma woo nii nekk dañu nekk ci direct bi actuellement maa ngi wax nii, gis nga.
Alors.
Gis nga police nationale nga compagnie de circulation.
Daa nekk
May nuyu Lena Malick Niang au passage, may nuyu Lena Malick Niang, moom moo jiite foofu ak ñoom amul yaakaar ak ñoom brigadier Seni Ndiaye ak waa central yëpp. Ah, sama gars yi fa nekk ñëpp, ñu fa nekk noonu ak boy yi fa nekk yëpp, di wax ni gars yooyu noonu. Ñoom ñooy tooñ. Yow xam nga ni demoo armée, defoo formation wala dem nga ba libéré, ngir Yàlla li laay waru si amoon sa ngor. Parce que man mi di wax yow nii, bu ma xëyoon suba directeur police woo ma dama Pathé Boy, ma ne ko waaw, mu ne ma bis nekk tey boo ko de police notifié ma ko, man naa war a gore jël tenue police de jébbal leen ko, xam ni civil laa nekkaat, dellu ca sama civil, man bàyyi gars yi ñu liggéey. Mais yow nga jël tenue police créé ak sa tenue, gis nga ñoom, mais boo muusee sax, boo leen xoolee seen accoutrement, da nga xam ne ñii c'est pas des vrais policiers. Parce que policier aussi am na yenn doxin yoo xam ne ak ñeen ni ñu koy solee, ni ñu koy ñaawalee. Man loolu moom ma gën a métti, sol seen sol yu ñaaw yooyu.
Di jéem a dox ci maayanu gars yi. Sénégal yi dofuñ de.
Mais d'habitude bu ñu koy sol big.
Beneen check point da ngi ni.
Eh, kii daa mel ne daa am kuñ jàpp.
Dafa mel ne dafa am ku ñu jàpp, mais est-ce que loolu war nañ ko filmer?
Mais daa mel ne ah, buñ mën nañ yem fii sax de, buñ bu dee kee kuñ jàpp. Salaamaaleykum. Chef, kooku dafa tardé.
Gis nga kooku.
Dafa tardé ah.
Kii RTS la jóge.
Agent de police Pathé Boy.
Journaliste la.
Damay laaj ndax kooku dafa tardé wala ah.
Mor Diop maa ngi wàcc ni kon gaa yaa ngi nii, gis ngeen ñoom ñoo fi nekk nii, ñoom ñoo fi nekk, gaa yaa ngi nii. Dafa mel ni am nañ benn intervenant fii, xam naa dafa blessé wala dafa tardé rek.
Je m'appelle Abdoulaye Galaye Wade, né le 6 août 1964 à Saint-Louis du Sénégal.
Déjà yooyu yëpp.
Oui.
Mais ñun xam nga lu ñu gën a amal solo tey.
Ah.
Yow citoyen sénégalais.
Oui.
Président de la République moo jël ay matuwaay, def décret présidentiel am.
Oui. Oui.
Def li ñu naan couvre-feu, mu décrété ko. Wala état d'urgence.
Oui.
Ñu ne sénégalais yi ñëpp nag, ba mu des waa santé ak waa sécurité, mooy ñi nga xam ne ñi dañuy bale mbedd mi ak ñooñu, ñu ne à part ñooñu ne ñëpp nekk seen kër 20 heures. Léegi ñun dañu doon laaj rek, yow lan moo la war a tax nga war a dox ba tardé heure bii? Li ñu bëggoon a xam mooy dèjà lan moo tax nga tardé.
Ndax lan moo tardé? Dama ñëw, ñu war ma jël si.
jël.
Oto bi panne.
Oto bi panne.
Léegi oto bi bu mu paane, ma ñëw ko jël.
Big kaani kaani.
Léegi ñu ma ko ni man daanaka mënuñu ma yóbbu.
Léegi d'accord, oto bi dafa panne, loolu moom gën a intéressé. Léegi foo waroon dem? Almadies. Xam nga ni 20 heures bu jotee kenn daw, te yow boo àndul ak oto, amoo autorisation, ku la yóbbu?
Waaw, moom moo tax ma ne oto bi ma du mu yóbbu.
Waaw.
Man tam man doo ma yóbbu.
Est-ce que am nga autorisation pour génn à partir de 20 heures?
Du tout, j'ai pas eu.
Comme que yow amoo autorisation te waroo génn avant 20 heures, entre man ak yow, ñun ñaar ñëpp ñu jàppee suñu bopp sénégalais, sa ngor lan la war a mën a may nga fexe ba mbedd bi 20 heures war la fa?
Man dama ñëw immédiatement te moom moo ko heure bi dafa jot, dama ñëw, je me suis rapproché de la police.
Waaw.
Ñoo ñëw daal que man je vais rentrer aux Almadies.
Big Big seere seere.
Et malheureusement, l'heure est arrivée.
Waaw, baax na.
Et que bon, man je n'ai
Léegi lu ma gën a yitteel mooy ban traitement la police ma yow bi nga ñëwee, ñoom dina jàpp.
Non, du tout.
Accueillir la.
Dama ñëw, on m'a demandé mes pièces.
Nga présenté.
Ma joxe ko yu demee noonu, ma ñëw.
Ñu toog la fii di waxtaan ak yow.
Waaw.
J'espère que dooruñ la.
Non, du tout.
Saagawuñ la.
Du tout, du tout, du tout.
Très bien, les gars, vous méritez les encouragements des autorités. Jëlama gars yi, parce que ñii DG war na leen gis. Je crois que tey non.
Naa leen jël, naa leen jël.
DG Ousmane Sy, général Ousmane Sy. Non, général Ousmane Sy war na leen gis. Élément bi yaa ngi nii. Gars yi, dama man billahi, man xalal man lii mooy seddal sama xol. Élément bi jàpp civil si circonstance mel nii, dooroo ko, saaga woo ko, toog ak moom, waxtaan ak moom, dalal xelam, parce que même buñ ko bàyyi tey amul lu ko yóbbu.
Ils m'ont même donné à manger et à boire de
Non, wax ko na ko wax en direct. Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf, alhamdulilah.
Dès que je suis venu, je me suis confié. On m'a donné
À manger. Yemal foofu nag, jox la nga lekk nga naan.
Voilà.
Waaw gars yi, lii ngeen doon xaar si ñun, lii la kilifa bëgg si ñun. Jërëjëf, jërëjëf, sama xol sedd na.
Ah, je dis que jazakallahu anna khairan, bon, parce que la loi n'est qu'une œuvre humaine au service de la nation.
Très bien.
Et que La loi n'est qu'une œuvre humaine au service de la nation.
Répétez ko.
Le décret du président de la République est donné pour être exécuté avec toute sa rigueur.
Exceptionnellement, mais gars yi am na lu droit wax de. Y a des circonstances atténuantes et des circonstances aggravantes. Tey bu dikk tooñee jéggalu, mais yéen war na mën a baal.
Ah waaw.
Te yow xam nga ni kilifa nga.
Donc qui s'excuse s'accuse.
Très bien, donc ça veut dire il a reconnu son tort. Effectivement, par compréhension dañ koy baal. Xam nga lii naa ñaar suñu yi la bëgg.
Waaw, war nañu ma sax kay oui. Bu gën a jege yi de, je dis que non.
Yow est-ce que duñ la yóbbu fu gën a jege?
Du moment que De bu gën a jege.
Ah.
Sinon kooku tëdd na te kilifa la. Te kilifa.
Kon léegi dañ lay bàyyi rek nga toog fii moo Nga toog fii gérer.
Non, man kay maa ngi toog fii.
Léegi gars yi.
Julli naa fi. Dama ne julli naa fi.
Julli nga fi, naa fi la fi.
Naa fi naa
Bul yëg, bul yëg.
Léegi xam nga lu ñu lay conseillé Mooy tey dalal beneen yoon. Suba nag bu sàggat moom dalal.
Man kay ñibbi sax Ndar la.
Jëlaguma la.
Gars yi, loolu ngeen bëggoon mooy police buy kaf, police buy ree, police bu social. Waa police ak waa gendarmerie, ils ont su répondre à la manière et aussi avec beaucoup de professionnalisme. Je crois que li ngeen bëggoon si ñun, defal nañ leen ko. Mooy population baa ngi nii, même buñ tardé, gars yi dooruñ leen, dañ leen accueillir, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, vraiment dalal seen xel.
Waxtaan quoi.
Waxtaan, waaw, sensibiliser.
Wax nañ ma Oui, am na ku bëgg ñëw. Mais nañuy ñëw, man na.
Mais est-ce que dama laal waajee ndax bu dee day dem Almadies mu wàññi la?
Déet déet, après damay dox. Bu ma dajee gars yi.
Ah.
Encore ça.
Mais gars yi, gis ngeen waa ji bëgg dul ñibbi.
Big big, dama si gars yi, dama si gars yi, dama si gars yi.
Mais gars yi, eh, yéen seen gars yi, kaay leen yéen, foog moom photo, photo ma ak ñi. Man je suis fier ma photo ak ñii, photo ma ak ñii, Mor, photo ma ak ñii, parce que man je suis fier ma photo ak ñii.
Anta téléphone bi.
Mu ngi fay.
Téléphone bi mu ngi
Mais waxtaan ak ñoom boobu, waxtaan ak ñoom, nga waxtaan ak ñoom.
Gars yi, li ma tax a jóg mooy lii yitteel kilifa gi, le directeur général de la police.
Dama jël téléphone bi, dama jël téléphone bi.
Comment concilier la population et la police nationale. Tey on a vu des bérets rouges en exercice de leur fonction. Ils ont vu un individu en infraction, parce que bu ñu nee couvre-feu, mbedd bi mbedd buur la, bu ko buur soxla dañ ko jox buur. Au moment des faits, waa ji def infraction, dooruñ ko, saawuñ ko, ils l'ont accueilli, ils lui ont donné à manger, ils lui ont donné à boire et ils sont en train de discuter avec lui. Ils lui ont permis même de faire ses ablutions, ba julli fi, ba jàpp fi, ba ñaan fi. Tey je crois que le message est bien perçu venant de la police. Tey les forces de l'ordre ont bien prouvé que leur objectif, c'est pas les massacres, leur objectif, c'est pas de faire mal.
C'est Big Pato qui fait ce show.
Tey ils ont prouvé encore une fois que tey leen tax a jóg mooy defar. Tey lii moo intéressé DG, directeur police. Tey lii moo ko intéressé te incha Allah rabbi moom ci boppam. Kii mooy chef de détachement bi. Je crois que moom sama ancien la, parce que fekk naa ko central. Photo bi directement la jëm ci moom, déggoo ma ne dama la kaa leen jël photo maag yéen. Booy dooral ma ko nii, parce que photo bi fi ma bëgg mu jëm mooy fi ma bës noonu. Photo ma ak chef, ñëwal ñu photo, parce que yéen vraiment léegi li ma waxoon rek mooy policiers yi, gis ngeen leen, ils sont là, ils ont laissé leur
Da ngeen ànd ak ñoom.
Waaw, mën naa.
Waaw, dañu ànd ak Waaw, ñu ànd.
Ah. Mën naa ànd ak ñoom. Léegi li may wax gars yi mooy objectif bi, c'était ça. Mooy tey li may wax tey mooy objectif bi lii la woon, mooy wan gars yi que ni policiers yi ñu ngi liggéey, dóoruñ, saaguñ, ils sont en train d'assister. Je crois que bi mu ñëwee, gars yi jox nañ ko mu lekk, jox nañ ko mu naan. Loolu ça veut dire que tey policiers yi am na lu ñuy def, am na lu ñuy wax. Directeur police lii la bëgg, te je crois que DSP lii la bëgg, waa GMI aussi lii lañ bëgg. Te tey ay éléments GMI boo leen fekkee ñu dóoruñ, saagawuñ rek, ça veut dire que police mu ngi def liggéey boobu rafet. Di remercier ñëpp, di wax ni gars yi kon mën nañ ko yemale foofu. Man sama xol seen na, je crois que mbir mi fa la war a mën a yem.
Jazakallahu anna xayran. Mais nag
Waaw, mbedd baa ngi nii ngeen, fii mooy Centenaire. Instant bi dafa ngeen ko waroon gis bâchu président bi pour après 4 avril. Après 4 avril bi dafay doon nekk, mais ren 4 avril amul, président moo am, moo tax gisoo leen fi bâche bi. Mais comme nga gis noonu, auto police baa ngi noonu, poto mu ngi noonu di waxtaan ak policiers yi. Paa baa ngi noonu toog.
Ci policier yi. Nga jàpp nit di ko libéré, mu ne du dem.
Paa bi kañ luñ ko jox moo neex.
Mais ça veut dire que kon policiers yi ñoom seen liggéey jaar na yoon.
Waaw, policiers yi, non, policiers yi, gars yi ñoo comprendre seen liggéey.
Parce que man musuma gis lii, musuma gis kilifa gu doy nii ñu jàpp ko.
Gisoo fu mu toog farankulaay.
Ñu jàpp ko ak seddaay bi sax moom mu ne demul.
Gisoo fu mu toog Farankulaay. Gars yi ne ko mu ne, gars yi ne ko bàyyi ñu bàyyi la nga dem fu jege, mu ne non non, même bu fa demee sax mu toog fii moo ko gënal ba fajar.
Parce que xam nga ni fi mu toog nii barab la bu historique. Fi mu toog nii fi la ñu joxe woon indépendance bi.
Waaw Omar, loolu laa doon wax léegi, loolu laa doon wax léegi. Gars yi, mën na leen fii instant yi da ngeen waroon gis bâche bi, bâche boo xamante ne président fa lay toog ak ay invité am. Gars yi def défilé romb nii, mais amul. Waaw, bi nga ngi noonu di waxtaan ak gars mi.
Waaw Big, ah Big, ñu dem nga def tour seet nuyu sa gars yi, ñu dem ñu pare.
Ok.
Waa Zémil ak waa Gondor.
Mais Big, man li ma musul gis tey, tey laa ko gis. Ñu jàpp nit ñu ko ñibbi, mu ne du ñibbi.
Ah.
Li ma musul gis tey laa ko gis.
Waa, gis ngeen gars yi amuñ jot, dañoo bàyyi seen njaboot, bàyyi lépp ñëw fii. Fii ñu ngi fii place de l'Obélisque. Je crois que fête de l'indépendance fii dañ ko waroon fêté. Fii d'habitude bu fii même deuxième jour, troisième jour da nga fekk bagage.
Loolu laa doon wax léegi.
Bu ne ay très bien, fi ma taxawoon nag c'est spécial pour ñu wax. Fii la naan taxaw di défilé 4 avril. Tey le 6 avril, sama anniversaire le 7 la suba, na ngeen ma ñaanal.
Alors.
Tey la moo tax féete wuñ ko.
Boo war ko ci kanam.
Mooy jàngoro ji lëmb àdduna, coronavirus bi, Covid 19, jaaxal ñëpp, jaaxal si biir, jaaxal policiers yi. Ndax njiitu réew jël dogal ne nañ toog suñ kër, mu jël alkaati yi, takk der yi wala force de défense et de sécurité, muy gendarmerie, armée, sapeur pompier, ñëpp ak sur terrain bi. Ñooñu dañ leen wax ñu surveiller rek ñun. Kon ñun ñoo war a am ngor, ñun population civile, toog suñuy kër. Gars yi, restez chez vous, c'est pour votre bien, c'est pour votre santé, c'est pour le bien commun, c'est pour l'intérêt général. Kii affaire politique, mais affaire wu lan la? Combat de toute une nation entière pour battre le coronavirus qui est en train de faire des victimes à travers le monde. Aujourd'hui, j'ai entendu parler de 109 000 morts. Vous voyez, en Chine, il y a des dizaines de milliers de morts. En Italie, des milliers de morts. En Espagne, des milliers de morts. Au Sénégal, pour le moment, on croise les bras. On n'en a eu que deux. Et nous allons prier pour que deux yooyu mu yem fa. Gars yi nañ góorgóorlu, nañ joxte cër, respecté ñii. Force de défense et de sécurité nañ leen respecté, respecté gendarmerie, respecté douane ak ñëpp, parce que ñoom li tax ñu nekk ci mbedd bi, parce que ñun suñu intérêt la, ñun civil bi. Man Big Pato, sama ñaari casquette laa yor, mooy police bi ak civil. Su may wax damay jàpp ni man civil bi maa ngi ci biir. Parfois sax li naa IB tooñee dama civil bi, alhamdulilah civil laa, dama koy tooñ au passage, mooy ETKU DG. Mais gars yi nañ remercier gars yi, nañ leen féliciter, parce que tey li ñu def nii rafet na. Tey gis ngeen barrière yi ñu ko defee dispositif bi. Tey loo gaaw gaaw boo ñëwee, tu es obligé nga ralentir, ñu contrôler. Boo amul autorisation, boo ko sécurité, doo fi romb. Mooy li naan xalaa ma nir yaa ci xalaa xalaa doo fi jaar. Gars yi Vraiment yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla fay leen.
Zigzag.
Di nuyu aussi waa compagnie circulation bi yëpp ak yéen naa Malick Niang, sama xarit amul yaakaar, sama chef de section. Gars yi, kon ba suba wala ba beneen yoon. Mu nekkoon Big Pato te police leader wala mbëru askan bi wala police askan bi, yéen a xam, parce que tuuti bëri na, parce que c'est normal. Objectif bi la ak mission bi ñu dox mooy rapprocher police ak population, wala leen ñun ak yéen ñoo far. Di nuyu aussi mention spéciale waa bureau des relations publiques, sama collaboration ak ñoom rafet na. Bu leen neexee ñu ne ma non, bu ñu fontoo doo fi wax, te xam nañ ni mbër laa, acteur social laa, te am na lu ma tax a jóg. Moo tax leen naa njaase, jërëjëf ci conseil, jërëjëf ci li may dey. Yàlla Yàlla fay, Yàlla Yàlla motal liggéeyam. Ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñu nekk ci terrain bi ak ñu nekk ci bureau yi, ñëpp ay policiers lañ, ñëpp ay takk der lañ. Objectif mooy leen Sénégal am jàmm, protection des personnes et des biens et des gestions de la République. Vive la République du Sénégal, vive encore le Sénégal. Que Dieu nous préserve de cette maladie, mais de cette épidémie virale qu'on appelle coronavirus, bien Covid-19. Lavons-nous les mains, prenons nos distances, serrez toujours les coudes bu ngeen di toucher. Quand vous touchez, évitez d'être ensemble, évitez les contacts, évitez aussi les espaces humides. Gars yi, yal na Yàlla defal ñu jàmm, yal na Yàlla musal ci coronavirus bi. Di nuyu waa diaspora bi, leen wax ni jërëjëf, gis naa commentaire yi, kontaan naa si yéen. Mais question bi tontu koo leen ma de, tenue bi ngeen bëgg di gis wala ngemb li ngeen bëgg di gis? Gars yi, sama gars yi, ok waaw, ok, et du courage.